Waaw, c'est bon. Defar sa toogaay, defaral seen toogaay, caméra yaa ngi lay nekk. C'est bon. Ay ci mu ngoog, mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ku si ne si turam ak si santam, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak Xon gi. Tey ñu defoon benn émission boo xam si spécial sport lay doon na sport rek lañ fi waxtaanee tey fii si suñ plateau. Boo gisee maa ngi si ànd ak ki nga xam si mooy El Hadji Ndiaga Fall. Si kanam tuuti tamit am na invité yoo xam si dinañ fi teew, ku si mel ni Moussa Bori dina fi ñëw, ñu war a waxtaan ak moom lépp loo xam si wàllu basket lay doon. Ki nga xam tamit mooy Ama bu Daaru Salaam, moom tamit dinañ waxtaan ak moom lépp loo xam si wàllum gymnastique lay doon. Ginnaaw ñoom ñaar tamit dinañ dugg fi nga xam si mooy wàllum football, war a dalal ki nga xam si mooy le président de la zone Ibrahima Mbaye ak ki nga xam si mooy le président Nar Gaye. Ñoom tamit dinañ fi ñëw, ñu war a yaatal lu bëree bëri bëri si li nga xam si mooy wàllum football fii si diwaanu Ndande Fall. Mais balaa boobu damay bàyyi ki nga xam si mooy El Hadj Ndiaga Fall mu nuyoo waa Ndande. El Hadj Ndiaga, salaamaaleykum.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj. Di rafetlu bu baax émission bi. Et surtout di présenter wu en tant que le chargé du sport au niveau de Xon gi TV. Donc Xon gi TV mu nekk une télé digitale, communale aussi. Waa Ndande gépp di ko suivre. Donc du ma def lu dul nuyu d'abord waa Ndande gépp, population Ndande. Donc comme ni nga ko waxee tantôt, dañuy wax ci sport. Donc ku wax sport wax tàggat yaram. Mais wax sport wax ay discipline. Donc tey ñu dalal fii ñi nga xam ne ñooy def basket. Ma bokk ci foofu tamit.
Effectivement, kenn mun la si génne.
Foofu laa bokk. Donc ñu dalal aussi tam kii.
Ama.
Ama moom mi ngi yor aussi salle de musculation. Di commencer def fitness. Mu bokk ci sport aussi. Donc tey loolu tax ñu rafetlu bu baax teewaay bi. Di encourager encore une fois le président, muy Papa Ndiaye, ñi nga xam moom télévision bi ak ñi koy ak équipe technique bi ànd ak moom yëpp.
D'accord, ayca ma ngoog, si kanam tuuti dinaa dikkaat si moom. Comme ni mu leen ko waxee rek, lépp loo xam si wàllum sport la fii si Xon gi, moom El Hadj Ndiaga moom moo ko géré. Damay toog nii rek accompagner ko, jàppale ko tuuti si émission bi. Mais jour yi di ñëw dina am ay surprise yu bëri bëri yoo xam si kii di El Hadj Ndiaga Fall dina leen ko fi indil fii si Xon gi TV si wàllum sport. Alors damay ñëw si ki nga xam si mooy Ama. Ama, ma bàyyi la nga nuyoo ko waa Ndande, nga présenté wu nuyoo ak ñoom. Yaakaar naa ne sax présentation moom du ko jar, ndax pratiquement mën nañu wax ni Ndande ñëpp xam nañ la, mais du ñàkk koo xam si mi ngi soog a juddu, bëgg naa xam ki nga xam si mooy Ama. Ama, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñoom. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam El Hadj. Maa ngi lay nuyu surtout ak sa sant, di nuyu waa Ndande gi yëpp, di nuyu tamit ñi nga bokkal plateau bi, su mel ni Ndiaga ak Moussa. Yaakaar naa Ama bi yomb naa présenté, yomb na présenté. Xanaa xale yi mujj judd sax laay wax, yaakaar naa ñoom ñoo ma xamul. Mais Ama moom, surtout soo nee Ama Darou Salaam, yaakaar naa man ni Ama sax bu Ndande. Su ma nee Ama Darou Salaam day gàtt, mais su ma Ama Ndande, yaakaar naa Ndande yëpp lay couvrir. Waaw.
D'accord. Alors Pape, bu ñu ko mënee am, Ama moom moo nekkoon noonu, bu ñu ko mënee am si écran bi, voilà, bu fekkee ne mën nañ am Ama de l'autre côté nga waaw, voilà, ba ngoog Ama moom moo nekk noonu. Gis nga ko tey mu def sañseem bu baax, moom tamit ñëw toog fas yéene jàkkaarloog yéen wàllum sport. Comme El Hadj Ndiaga mi ngi ko doon wax sànq, fitness ak yeneen ak yeneen yoo xam si yor na salle de musculation boo xam si mi ngi fi. Si kanam tuuti nañ ñëwaat tamit si point boobu, mais balaa loolu dañuy demaat si ki nga xam si mooy Moussa Boury. Moussa, ñu bàyyi la nga nuyoo ak yow tamit waa Ndande. Moom tamit, comme ni ma wax Ama rek laa ko wax, yaakaar naa ni nekkul koo xam si dañuy koy présenté jamono yi ñu toll fii si diwaanu Ndande si wàllum basket club, basket ba basketball, noonu la. Ayca ma ngoog, Moussa, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam El Hadj. Maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Bon, pas la peine de me présenter aussi. Mooy loolu, je pense que ne comme ni nga ko waxee, ñëpp xam nañ ko. Ku xam Moussa xam ne ci basket lañ ko xam. Pratiquement. Maa ngi teewal waa NBC yëpp. Voilà, merci beaucoup.
D'accord. Alors comme ni nga ko waxee, Moussa, moom mu teewal fii tey waa NBC, Ndande Basket Club, n'est-ce pas? Noonu la. Voilà, mooy point yi nga xam si tamit dinañ ko yaatal tuuti, parce que ñoom tamit am na sorte yoo xam si war nañ ko def, te am na yu bëri yoo xam si ñoom dañ koy soxla. Dinañ yaatal ci kanam tuuti ak ñoom si lu bëree bëri bëri. Alors damay ñëwaat si ki nga xam si mooy Ama. Ama, ñu dugg ak moom si li nga xam si mooy wàllum fitness bi nga xam si salle bi nga xam si yor nañ ko jamono ji fii si diwaanu Ndande. Est-ce que Ama, mën nga ñu ñëwal si salle bi naka lay doxee actuellement fii si diwaanu Ndande, kañ la salle bi sampu ak lan ngay xaar si waa Ndande yi?
Waaw, comme El Hadj ni nga ko waxee sànq rek, yaakaar naa salle bi moom, yaakaar naa lu bees Ndande man nañu su ma jumul.
Daal muy doo am salle. Te yàgg nañ koo bëgg, mais xëy na Yàlla ci man la ko dogalee, du man maa ko man, mais Yàlla moo ko dogalee ci man, ndax ñeneen ak ñeneen bëgg nañ ko. Yaakaar naa salle bi nag soo gisee ñu ko pour waa Ndande kese kese ñoo tax, bu doon man kese suñu kër lay yem. Mais yaakaar naa sport moom ñëpp a ko war a def, muy xale wala mag. Te en plus comme ñi nga boole si plateau bi tey, su ne basket tamit day maanaam da mën naa ànd ak tey comme ni ñuy def ñu musculation mënut a ñàkk. Ndaga am na lu ci xam. Fitness bi amul, am na tamit mën nañoo ànd. En plus comme salle bi, da nga koy def salle boo xamante ne tey pour ñëpp la, waa Ndande gi yëpp. Amul xaj, amul seen. Gone ak mag, ku ñëw incha Allahu rabbi. Lépp li nga xam ne war nga ko def, dina si tàggat pour defar jàppale la si.
D'accord. El Hadj Ndiaga, bu fekkee ne am nga question par rapport ak ki nga xam si mooy Ama tamit, mën nga koo jox directement.
Voilà, donc question bi ma ko doon wax mooy mu wax ñu mu modalité yi. Parce que ku wax salle aussi du gratuitement peut-être nga koy defee. Donc am na loo xam ni moom nga ciy xaar. Pour aussi yow sa amélioration personnelle ci salle bi, revenu yi muy xaar pour gën a améliorer wu. Donc loolu lan la ci am question bu la ciy laaj. Yan modalité ngay teg pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw ci salle bi di ko pratiquer?
D'accord.
Ok, dégg naa li nga wax. Yaakaar naa salle bi tamit, pour ñu préciser lieu bi fi mu nekk instant bi, mu ngi si case des tout-petits bi. Comme que période vacances la nekk, foofu la ñu en attendant.
En attendant la quoi, dañ leen fa teg noonu rek en attendant.
Waaw, pour 3 mois yi. Ndax amaguñ foo xam te ni mën na ko def exactement, mais 3 mois yi incha Allah fa lañ koy defee. En plus képp ku bëgg a ñëw moom incha Allah rabbi, te salle bi mu ngi tudd NFC, c'est-à-dire Ndande Fitness Club. Loolu mooy turu salle bi. Te soo gisee ñu def ko loolu tamit, Ndande ji yaakaar naa turu Ndande moom dem na fu nekk. Te en plus tur boobu noonu du man maa ko créé na ko dëgg Yàlla. Borom amul yaakaar te moom moo ko créé, moom xam na ni mu demee bu Galzo 94.
Kan mooy amul yaakaar? Galzo 94 moom tamit ñu koy ziar au passage bu baax a baax a baax. Galzo 94 depuis fi nga xam si mooy diwaanu Touba Mbacké, borom prêt à porter, borom sañse yi. Ah ayca, ñu nuyuwaale bu baax a baax ki nga xam si mooy madame Fall tamit. Ayca, ma ngoog ba tey ñu continuer.
Waaw, noonu la demee nag. Bi ñu toogee waxtaanee si, xam nga, mais bagage su ñu waxee carrément bagage salle, xam ngeen dafa xaw a métti, yombul. Ndaga mi xam na si dara, dafa cher trop trop.
Effectivement.
Ñu def le tout ak suñu moyen ak ñi ñu jàppale. Comme nga xam rek, àdduna jàmbaar moom bi comme si dimbalee fi am. Dañ ñoo jàppale.
Man sama kumpa mooy noo def ba am matériel yi quoi. Man loolu mooy sama kumpa, Ama. Yaa ngi ko wax, affaire yi métti na, ku ne xam nga ni bagage yi cher na. Ama, bagage yi foo ko jëlee?
Waaw, bagage loolu question boobu El Hadj, gars yi ko laaj bari na trop. Da ngay toog si mbedd bi sax dégg sa waaye fu mu jëlee bagage ak.
Mais leeral ñu tey devant tout le monde, plateau bi ah.
Waaw, tey day leer comme daan la nekkoon.
Voilà.
Dina leer. Bagage yi bi ñuy début boobu suma kër la nekkoon. Xam ni yoon dañ koo suudi woon di ko taxale, maag booy ñoo fa nekkoon. Mu métti lool. Maag ñoom ñu koy jaayante. Su néewee tey lu damm suba ñu defar. Mais bi ma demee ba si kanam ma xool ne ah, affaire yi léegi war na ko mën a moderniser. Amal yenn bagage yu bees. Xam nga collaborer mënul ñàkk si liggéey. Instant yi comme que Sénégal lépp business la.
Effectivement.
Su ma jógul ndax soo déggee ni man la Sénégal lépp business la, tey jii mu sa toog benn jour ñu laamu business, Sénégal yi commencé xalam. Naan luy laamu business, mais instant yi suñu demee ba ci biir loolu xam laamu business la.
Effectivement, fa lañ mujjee.
Da nga ciy am pour gañ, da ngay dugg loo xam te ne da nga ciy gagné dara. Li ñu si dugg tamit dëgg la. Bëgg nañ si dara suñu waxantee dëgg. Te yaakaar naa tarif yi cher cher boo xamante ne tey mooy loolu. Te soo gisee def initiative bi, bu njëkk ñun dañ daa paas benn ci man, dañ daa paas bi dem ba kel suñu àggee fa ay 500 francs. Entraîné nga taal sa moto ñibbi si waat.
Ah bon, noonu ngeen daan def diggante fii pour entraîner?
Kese. Man bi ma gisee loolu, ma nga xam dama fa daa dem mu métti trop trop, ma toog booy daan di ko métti la, ma ne booy dinaa ko jaayante incha Allahu rabbi. Tamit ñi si jàpp bari na trop trop, am ñoom dañu si jàpp te bëgguñu tudd seen tur. Te am na ñoo xamante ne dañuy def te Yàlla tax, ki def te Yàlla tax du bëggu ngay tudd turam. Mais tamit dañuy koo defal lu baax. Wolof Njaay la wax, yaakaar naa yaa ma gën a xam. Koo defal lu baax, soo ko limul su lim say noonu
Dina la si boole, effectivement, loolu la ñuy wax.
Moo leerul, yaakaar naa moo tax ma xew noonu. Mais bagage yi def na tout ba tax la matul nag, mais incha Allah rabbi ñu ngi taal loxo bépp doomu Ndande boo xam ne ba nga si mën a jàppale si bagage te incha Allah rabbi dina mat de.
Ama, fi mu ne nii bagage nga war a njëkk a wax wala local? Lan moo gën a doon sa problème actuellement? Bagage ñu renforcer li nga xam si mooy bagage, wala ñu wutal local boo xam si fa ngay def say bagage? Parce que da lay wóor ni actuellement fii nga xam si fa lañ sam seen matériel, dans quelques jours wala dans quelques mois dañ koy nanguwaat seen i loxo.
Waaw.
N'est-ce pas?
Loolu El Hadj am na. Loolu am na, yaakaar naa local bi moo gën a préciser, moo mën a gën a bëgg na instant bi. Ndax suñu juumul tamit amuñu na boo ñun jeunesse bi ñoo toog fii. War nañoo mën a waxtaan suñu biir. Solution tey li may xalaat ak Ibrahima li may xalaat ak président naar li may xalaat tey mën na jox idée yoo xam ne moo gën a rafet que suñu xalaat.
Effectivement.
Dama ci waxtaan ak monsieur le maire. Autorisation bi jox nañ ko ba mu signé ko, waxtaan sama ne ko monsieur le maire kat ñun suñu sañoon kat nga jox ñu espace des jeunes bi, te yaakaar naa espace des jeunes bi pour affaire jeunesse la. Te yaakaar naa jeunesse bi ñun neen la, ñun ñii la. War nañu ko mën a jox. Ñu ngi si jox ay tànk ak ñu waxtaan ñi nga xam ni war nañu seen mën a jàppale, te incha Allah rabbi yaakaar naa jeunesse bi tamit den si jàpp. Ndax yaakaar naa man jeune laa.
Doomu dëkk bi laa, yaakaar naa Ama, wax dëgg Yàlla, su ma waxee dëgg, nekkatul comme ne dañ koy présenté si dëkk bi.
Effectivement.
Suñu waxantee dëgg rek.
Mu def lu rëy si wàllum sport ah.
Waaw, gis nga ni, waaw, noonu la demee, yow xam nga ni mu demee.
Effectivement.
Yaakaar naa Ama nekk comme dañ koy présenté, Ama ñëpp la, nekkatul Ama Daaru Salaam wala Ama koñ bi, mais nag maanaam lépp lépp nag Daaru Salaam la.
D'accord, lépp Daaru Salaam la. Comme point bi nga xam si soulevé nga ko tamit par rapport ak ki nga xam si mooy monsieur le maire, man bu ma waxee en tant que président du conseil communal de la jeunesse bu Ndande, amaloon nañ ay réunion ak ñi nga xam si ñooy waa PUDC. Am na yoo xam tamit proposé nañ leen ko si côté bi nga xam si mooy côté matériel gymnastique ak lépp loo xam si ngeen koy soxla pour seen sport mën a jaar yoon. Loolu tamit ñun tamit am na yeneen yu bëri yoo xam si ñu ngi ko si doon xaar. Dañuy ñaan Yàlla demande bi nga xam si defoon nañ ko si ñoom, côté matériel bi nga xam si dañ ko soxla, ñu mën a matériel lépp incha Allah, pour que seen sport gën a mën a jaar yoon, ñu teg leen dans de très bonnes conditions, lépp mën a jaar yoon. Du ñàkk ni bu fekkee ni waxtaan nga ki nga xam si mooy le maire de la commune de Ndande, moom dina la si indil beaucoup beaucoup plus d'éclaircissement si point boobu. Ah alors Ama, si kanam tuuti tamit dinañ delluwaat si moom. En attendant ñu dem si ki nga xam si mooy basket bi. Ayca, ma ngoog El Hadj Ndiaga, ñu nuyoonteeg Moussa woon encore. Moussa, dafa mel ni yéen jamono ji ñu toll dafa mel ni am na lu ngeen di pare lu bëri.
Waaw, ñu ngi pare lu bëri moom.
Ayca, si lan ngeen nekk ni actuellement, yan activité ngeen di préparer jamono ji ñu toll, Moussa?
Waaw, instant bi mën naa ne ñu ngi Pare championnat régional.
Le micro. Championnat régional.
Championnat départemental ba pare. Bu ñu paree départemental ci la ñuy doog a dem régional. Instant bii nii, bon, mën naa ne ñi ngi yor ay éléments yoo xam ne fu ñu génn, yow mii doo dooma bàyyi ma fen tey jii nii, fu ñu génn dinañ xam ne ñii ay doomu Ndande lañ te
Dañoo fës, dañ leen di remarquer facilement. El Hadj Ndiaga.
Fu ñu dem dinañ ñu remarquer. Te loolu potentialité la boo xam ne yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk autorité Ndande waruñoo seetaan loolu muy suuf ñu naan diwkat mënoon na wala des trucs de genre. Damaa jàpp ne nit bu nekkee ndaw, maanaam nekk ci benn sport, di ko doxal ni mu waree, mu leer na la kii gëm na li muy def, ngala nañ ko jàppale mu dem, moom moo tane.
Moussa, da nga gis ni dëkk bi jàppale wuñ leen si côté bi nga xam si mooy côté basket?
Du ma ne ñëpp, parce que mën nañ ne jeunesse bi carrément ñi ngi ñuy jàppale, parce que bu ñu demee ba toll fii nii, pratiquement jeunesse bi la ak ñenn ñoo xam ne ku lim da ngay juum. Comme le cas de Serif Dieye. Vraiment.
Chérif Dieye.
Moom moo nekk suñ président en ce moment. Moo nekk président équipe.
D'accord, Chérif Dieye, Chérif Dieye benn
Chérif Dieye benn. Moom moo ñuy jàppale ci lu bëri, ci lu bëri, ci lu bëri, ci lu bëri. Bu ko mënee, bu ko mënul, moom li mu mën dina ko def. Buñ ko waxee fu ñu ko mën di fekk, buñ ko waxee suñ soxla, dina def li nga xam ne moom la mën, mu def ko ci. Voilà.
Ñàkku si tamit maa ngi dégg ki nga xam si mooy le président mi ngi soulever tamit turu ki nga xam si mooy Jili. Kon moom tamit bokk na si ñi nga xam si ñu ngi leen di soutenir.
Waaw. Djili Fall aussi tamit mi ngi ñuy soutenir, mais instant bii nii ñi ngi depuis 2015 ba léegi, mën naa ne 2015 la ñu am terrain, parce que te mi ngi nekk au niveau du lycée. Metti na trop nag.
Kon Moussa, Amagu leen terrain kon.
déplacement bi et tout. Amuñu, voilà.
Amagu leen terrain, terrain lycée ngeen, waaw, terrain lycée ngeen di utiliser.
Amagul terrain. Terrain lycée bi la ñuy utiliser te moomuñu ko. Tey un bon jour waa lycée bi bu ñu bëggoon basket arrêté Ndande, dañu koy privé, après basket dee Ndande.
Côté boobu, est-ce que yéen a ngi siy démarché, yéen a ngi siy waxtaan ak ñi nga xam si ñooy autorités yi nekk fii si diwaan Ndande pour ñu utal leen li nga xam si mooy terrain bu ngeen di mënee continuer li nga xam si mooy seen sport? Est-ce que yéen a ngi siy waxtaan ak ñoom?
Waaw, depuis ñu nekk fële, ah, parce que xamoon nañ ne bu ñu jëlee lycée dañuy perte basket. Moom moo tax tout le temps ñu ngi leen di solliciter à ce que ñu tabaxal ñu beneen terrain ci biir dëkk bi, parce que foofu fa lay gën a yombee, basket bi fa lay gën a avancer, parce que neexul ngay entraîner yow kese en plein air, kenn du la seetaan, say mbokk duñu xam ci loo nekk et tout, parce que lycée sori na sori boo xam ne am na ñoo xam ne sax dinañ bëgg a basket, mais lim ñuy jaral ñun bañ dem terrain lycée, du leen ko jaral.
D'accord, c'est vrai.
Moom mooy waral yenn manquement yoo xam ne dinañ ko am des fois.
D'accord.
Waaw.
El Hadj Ndiaga, question par rapport ak waa Ndande Basket Club.
Donc dama koy laaj aussi, moom man xam naa ko bu baax ah. Parce que ñoom ñu ci bëri samay loxo la ñu jaar. Mun naa ne Ndande ñu fi initié basket, man ci laa bokk.
C'est vrai.
Donc li mu wax nag aussi itam, c'est un cri de cœur boo xam ni dañ ko faral di wax tout le temps, dañu bëgg ñun suñu terrain bopp. Suñu terrain bopp mooy terrain bu Ndande moomal boppam. Ndande basket club moomal ko boppam. Parce que dina ko permettre mu mën di recevoir des matchs. Comme ni ñuy defee, ñi ñuy génne ñoom basket ji di dem ay Linguère, di dem ay Dakar, di dem fu ne. Ñoom bu ñu accueillir aussi itam, ñu mën a public bi yëpp génn, Ndande gépp génn soutenir leen aussi ah.
Effectivement.
Te li mu wax ni aussi dama ko ci appuyer. Di ko ci laaj nag benn question bu ndaw. Parce que xamante nan quoi. On se connaît. Comme ni ñu koy waxee. Donc li ma koy laaj mooy Voilà, actuellement, terrain bi am na ay problème, soit ay problème de matériel wala yu mel noonu.
Amul farfarloo ah.
Bu ci amee lu mu ci mën ñu leeral, mu leeral ñu ko ci. Comme bu ko defee ñi nga xam ne mën nañ leen a dimbali.
Ñu mën si ñëw.
Ak yan piste la ñuy teg aussi pour ñu leen di dimbali mën fay jaar.
D'accord. Ayca Moussa, par rapport ak terrain bi, bu fekkee ni yéen a ngi jànkuwanteel ay problème jamono ñu toll, yan problème la nga wax ko Ndande waa yi nga xam si ñu ngi lay seet actuellement, mën leen a venir en aide si point yooyu?
Waaw, problème moom mënta ñàkk ci benn domaine. Mën naa ne. Mais suñu domaine mën naa ne daf cee raw instant bii nii.
Yéen a gën a métti la.
Parce que ay ndaw lañ yoo xam ne pratiquement ñi ciy liggéey dañ leen di compter. Pratiquement kenn liggéeyul, xale yi ñu yor ñoom pratiquement ñëpp buñ bëggee dara dañ koy ñaan.
Est-ce que du ay élèves si ëpp?
Ay élèves ci ëpp. Ñoom pratiquement ñëpp sax ay élèves lañ. Voilà, léegi dañuy am problème mu matériel. Kii di basket di matériel. Boo ko amul, mën naa ne ki mën, ki xaw a mën tuuti base, di nga mën a entraîner sans ballon, sans matériel. Mais ki nga xam ne maanaam débutant la. Carrément mi ngi doog a ñëw judd ci basket. Kooku mënuloo ñëw di ko defal yenn atelier yoo xam ne sans ballon. Day metti, semaine lay def dem toogaat këram. Parce que basket jeu la. Sans ballon mënuloo jouer.
Kon théorie bi quoi, nekk foofu di wax rek di expliquer, pratique la ñuy bëgg di def ñoom.
Voilà. Exercice physique yi ñu leen di def loolu. Duñ ci def semaine. Ñun bu dee ñun la dinañ ko nangu parce que am nañ luñ jot a xam, xam nañ lii di buñ ko defee dinañu progresser loo ci lii. Mais ñoom duñ ko comprendre noonu. Ñoom va falloir que ñu am matériel, gis matériel bi, voilà, di jouer ba amour bi nekk fi.
D'accord.
Bu boobaa di nga xam ne dinañ mën a entraîner sans matériel wala des trucs de ce genre.
D'accord.
Voilà. Léegi li jëm ci diwaanu finance bi.
Wàllum finance.
Wàllum finance bi carrément. Je pense que ne instant bii nii war nañ ñu jàppale ci ballon. Yaakaar naa ne suñu problème premier instant bii nii matériel ballon la, plot ak transport boo xam ne au moins dinañ ñu ko mën a jàppale ñu mën a dem di compétir, parce que booy yi pare nañ pour lépp, ñi ngi entraîner, ñi ngi def li leen war, surtout suñ catégorie cadet bi. Vraiment man damay gis dañuy def loo xam ne sax peut-être daan naa ko def, mais instant bii nii defatuma ko, te ñoom daf leen a jaral ba léegi.
D'accord.
Booy des fois 6 heures la ñuy yeewu. Fii nii kenn du ma bàyyi ma fenn.
Effectivement, Mass daf ma koy wax.
6 heures la ñuy yeewu dem entraîner ji, ñëw toog jàpp seen jàmbur. Ngoon 15 heures ñu dem entraîner ji waat physique. 16 heures ñu doog a commencé ak maigre moyens yi nga xam ne moom lañ yor ci ay bal ñu commencé ci.
D'accord. Kon
Mais loolu mën nañ ne metti na. Parce que nit ku am pas-pas boobu noonu, xam nga ne kenn du weddi ne bëgg nañ, mais nit ki dafa laaj motivation. Basket, surtout basket, dafa laaj motivation. Parce que metti na metti boo xam ne boo ko deful mënuloo ko xam. Ñu ngi ci jànkoonteel ay problème nag, ñu ngi sooxaale boo yaa ngi cotiser ñuy jënd suñuy bal, benn bal, ñaari bal, di ci soox ba heure bii nii. Kon yaakaar naa ne jot na autorités yi jàppale ñu carrément, au moins surtout mairie bi. Ñu ngi leen di xaar bu baax a baax a baax a baax, parce que terrain ci biir dëkk bi déjà buñ ko amoon, ñu jox ñu matériel yi, ah gëm naa ne man Ndande dina dem fu sore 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 sore, parce que xam naa capacité booy, xam naa li ñu capable. Du ma tagg sama bopp nag, mais joué naa au moins première division, division bi gën a haute ci Sénégal. Te bi ma fa demee tamit ne ñeewuma sama benn morom, malgré que bi ma commencé basket yàggul.
Mais ku ma gis ma basket dina xam ne kii, wax dëgg Yàlla, jàngal nañ ko basket.
D'accord.
Voilà.
D'accord. Ayca ma ngoog, Moussa moom tamit dinañ ñëwaat si moom. Moussa, merci beaucoup. Dinañ ñëwaat si moom si kanam tuuti moom tamit. El Hadj Ndiaga, par rapport ak li nga xam si mooy moom la Moussa soulevé nii, est-ce que am nga loo xam si da nga ko si dolliwaat comme question, wala bu fekkee da nga koy appuyer tamit nga appuyer ko?
Waaye El Hadj, xam nga moom basket bi ma ciy wax day yàgg quoi, looloo tax ma bàyyi ko rek mu développé. Mais lépp lu mu ciy wax rek, man gis naa ko ci. Parce que ci ñoom li ma la wax rek, ci ñoom ci man lañ démarré. Ñoom ñii ci man lañ commencé. Gone yi ñëw fekk si leen. Ñu commencé former benn famille. Di dem ak a dikk depuis lors.
D'accord.
Donc li mu wax damay ci appuyer juste pour lancer autorités yi. Su ma nee autorités yi mooy bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk aussi au niveau de Ndande. Ñëpp ah, sans exception. Parce que xale buy def benn discipline bëgg ko, lenn rek nga ko mën a defal mooy nga jàppale ko.
D'accord.
Te comme ni ñu koy waxee tout le temps di citer ay exemple, mënuñ jël ay exemple au niveau de Ndande. Te xale yi fa nekk taxawaaluñ, parce que duñ leen ci indi ñun.
C'est vrai.
Ñun duñ leen fa indi pour ñu taxawaal. Donc dañ leen fay indi ñu boole di jàng en même temps di basket. Boo fa demee tey par exemple ci baccalauréat bi, am na ay candidats yu jàll, BFEM même chose. Chaque année dañ koy def. Ba ci année bi passé dañ leen defaloon benn sargal bu mag pour wan leen ni nit ki du dem rek di basket kese, dañ ñoom aussi dañ leen di inculquer pour ñu jàng. Voilà. Donc looloo tax képp koo xam ne parent nga boo xamante ni basket bi da nga ci am élément bu fay ñëw, bul ci tiit dara, parce que ña fa nekk di leen toppatoo, dañ leen di toppatoo ci côté yëpp.
D'accord.
Donc li ci ëpp solo daal.
Moom day émission.
Waaw.
Mooy présenter émission.
Voilà, donc damay bañ xaabaabal quoi.
daanaka moom D'accord. Alors Moussa, su ma doon wax li nga xam si moo gën a jàmp actuellement, côté bi nga xam si moom ngeen soxla soutien, yaa ngi doon wax li nga xam si mooy compétition au niveau départemental bi sànq, yaakaar naa ni mooy li nga xam si moom moo gën a jàmp jamono ji si lu nga xam si soxla ngeen ñu leen si taxaw.
Waaw El Hadj, compétition boobu, je pense que ne buñ amee liñ leen di laaj, je pense que ne final bi du coupe bi du génn Ndande gi. Incha Allahu rabi. Ñi ngi soxla ballon. Parce que instant bii nii bi ma jugee Dakar ba léegi amuñu bal yu ñu entraîné. Maa ngi leen di physique loo nag, parce que physique bi tamit ci la. Te ñoom toll nañ ci basket foo xam ne laajuñu yenn kii yi, dinañ mën a entraîner sans ballon. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ay ndaw nekk ci terrain bi di doog a ñëw, ñooñu tamit soxla nañ bal yi carrément, carrément.
Ballon à peu près yenn saa yi prix bi ñaata la, ñaata lay jar coût bi yenn saa yi?
Ballon dafay kii nag.
Ça dépend rek.
Waaw, ça dépend rek. Mais instant bii nii am naa fournisseur boo xam ne man xam naa ko carrément. Bu ñu amee 12 000 francs dinañu jaay bal yu baax, benn ballon bu baax. Waaw, te soxla nañ ci ay à peu près lu mu bon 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 bon, soxla nañ ci instant bii nii 12, parce que dañoo toll foo xam ne booy waruñoo régresser instant bii nii. Compétition lañ jëm. Kon instant bii nii travail bi dafa war a intense carrément. Voilà, ak transport boo xam ne dinañu mën a kii couvrir suñuy déplacement et tout. Instant bii nii mën naa ne loolu lañ gën a soxla instant bii nii.
D'accord, merci beaucoup Moussa.
Ok.
Moussa, merci.
Ok.
Merci beaucoup Moussa. Alors ñu dikkaat si ki nga xam si mooy Ama balaa muy nelaw si suñ plateau bi. Alors Ama, mel ni ñu ne ko jàpp. Alors mu dikkaat si moom. Ah Ama, sport bi nga xam si moom ngay pratiquer, matériel yi ñëw nañ, àll nañ li nga xam si mooy local, mais entrée bi tamit dikko si. Tey ji bu fekkee ni ki nga xam si mooy le président Ibra Mbaye wala le président Nar Gueye dafa bëgg a déplacé wu ñëw def sport fi nga xam si mooy si salle bi, gymnastique, fitness, yëngal li nga xam si mooy yaramam, si yan condition la koy defee? Tarif beeg yooyu laa bëgg nga ñëwal ma si, ak seen emploi du temps, du lundi au dimanche la wala chaque jour 24 heures sur 24 da ngeen disponible? Naka ngeen tëralee seen programme foofu si bërëb bi nga xam si fa ngeen def seen matériel yi?
Ah ok, wax nga dëgg. Comme heure bi nga xam ne moom ni xam nga ñëpp bokkuñu heure bi nga xam ne war nañu ko mën a entraîner. Am na booy yoo xam te ne comme Moussa li nga wax sànq, cadre basket bi dafa métti trop. Man booy dañoo sama salle 6 heures matin lañ fay ñëw, ndax ñun 6 heures matin dañu ubbi.
6 heures du matin da ngeen di ubbi.
Waaw, suñ julee fajar pare ñun dañu ubbi.
D'accord.
Ndax am na tamit ay kilifa leen, am na ñoo xam tamit heure boobu lañ am jot bala ñoo dem seen bërëbu liggéeyukaay. Heure ba ñëw tàngal seen yaram tuuti, après ñu dem ñibbi. Mais foofu incha Allah képp ku ñëw 6 heures matin day fekk ñu ubbi ba 11 heures ñu tëj.
D'accord.
Léegi pour 2 heures de temps yi, ndax su mu saan dem kel dañuy fay une heure de temps 500 francs. Te yaakaar naan daal ñu ni neen la ñu ñoo bokk. Tey comme président Ibra Kane mën naa ñëw bañ a fay.
Président naar maanaam bi ñuy fay, ndax ñu ni neen ñu la, ndax ñu fekk tamit ñoo ko yor, su ma bëggee ñëw dem tamit dama dem te du ma fay. Mais comme que fi nekk bagage cher na trop, ma ne comme que suñu biir la, léegi dinaa leen ko yombal, def leen ko 300 francs.
300 francs.
300 francs, une heure de temps 300 francs.
D'accord.
Bu dee da nga bëgg a entraîner weer bi moom, 7000 ngay joxe.
7000 francs par mois.
7000 francs par mois.
Alors mi ngi noonu, bu fekkee une heure de temps nga soxla, da ngay ñëw fi nga xam si mooy si Ama, une heure de temps yi 300 francs la koy defal. Li nga xam si mooy un mois, bu fekkee da ngay inscrire pour un mois, mu defal ko 7000 francs, 7000 francs par mois, 300 francs à l'heure, n'est-ce pas? Loolu mooy li nga xam si moom la Ama wax. Heure yi bokkuñu, yan heure ngeen di disponible tamit dikkalaatama ci. Am na ñoo xam si à partir de 6 heures du matin la ñuy disponible, am na ñoo xam si ba 23 heures, heure boobu la ñuy disponible. Ça dépend si heure yi nga xam si moo leen arrangé nga ñëw waxtaan si ak ki nga xam si mooy Ama. Ba tey tamit, ah, jour yi nga xam si mu ngeen ubbi, yaakaar naa du lundi au dimanche la. Chaque jour bu ngeen ñëwee di ngeen fa fekk ki nga xam si mooy Ama. Yaay moniteur bi foofa.
Ça va, instant yi am nañ ñaari moniteur nag. Ndax soo waxee côté fitness bi, yaakaar naa li ñu daan dem di ko wuti ci àll bi am nañ ko léegi. Muy moniteur am tam muy def fitness bi, yaakaar naa Njaga bari na booy mu formé, ay ñoom Babacar, ay ñoom Marème Thiam mën na ko. Comme tey bi ñu commencé fitness bi, macha Allah, ay ñoom gis nañ ñoom góor fa seen taxawaay rafet na trop si salle bi. Salle bi ubbi léegi yàggul, mais gars yi dañ see jàpp. Maanaam man mi ko moom sax ñoo ma gën a bëgg.
Ñoo la gën a bëgg.
Billaay, gars yi su ñëwee dañuy bale, dañuy lu nekk la ñuy def. Day ñëw xool bagage ni ma amaa fi manqué war na koo jënd. Même sono bi ñu yor nii nii ni tey, bu ndaw lañ yoroon. Su ma juumul, bi ñu yor tey tey Njaga moo ñu ko jox. Xam kon tey waa dëkk bi ñu ngi siy jàpp. Su ko neexoon téye loxoom ni man moom ma ko benn booyee ko moom su ma yoon nekku ci, mais non, non. Dama gis waa dëkk bi ñoo ma gën a bëgg salle bi. Xam nga nit soo yoree sa àll ñu gën la ko bëgg, yaakaar naa yow moom mooy loolu noonu.
Wàccoo nga ak
Jeex na. Comme fitness bi, yaakaar naa su ma juumul moom képp ku ko ñëw, incha Allah leen lañ koy def. Ak mercredi ak samedi, 3 jours lay am.
Ah, lundi, mercredi, samedi, ah.
Waaw, 3
jours. 3 jours la. Mooy fitness. Waaw, non, dinaa bindu, dinaa bindu.
Non, da ngay ñëw, da ngay ñëw.
Dinaa ñëw.
Da ngay ñëw, attaquant nga sàpp, da nga war a ñëw te.
Naa ñëw defar tànk yi quoi, dinaa ñëw defar tànk yi. Alors ma profité waale nga tàggoo waale benn yoon, nga tàggoo jàllale message bu fekkee dafa am loo xam si da nga bëggoon ñi nga xam si ñooy waa Ndande ñu jot si, nga profité wax ak ñoom en direct fii si Xon gi TV.
Waaw, comme ni nga waxee, tàggu mu tey moom faaw ma def la ma doon def ay jamono yi fi mu bëri. Sant gërëm mënul ñàkk, yaakaar naa. Plateau mel nii, sant gërëm yaakaar naa mënul ñàkk. Damay sant bu baax a baax sama waa koñ, waa Darou Salaam, surtout sama waa koñ, gars yi may àndal, jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax. Di leen santaat bu baax a baax a baax, di sant waa Ndande, di sant képp kuy doomu Ndande foo nekk tamit mu ngi lay sant. Te yaakaar naa dañoo juum sax tey jii, comme liñ mujjee nii mënoon njëkkee. Dafa am suñu benn maam bu génn àdduna tey, muy Baye Ousmane. Ñu ko ñaan Yàlla xaare ko aljana.
Amiin, amiin, amiin.
Ak ba di jaare makkan tamit bu baax a baax, di ko ñaanal di jaayam jooju Yàlla xaare ko aljana. Te képp ku nekk Ndande tamit ñu ngi lay jaalewaat bu baax a baax. Te yaakaar naa Ndande ñu ni neen la, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Su ba nga xam ne waa Ndande ñëpp benn, wallaahi ñu nekk si naqar. Ku ne ngay gis, góor, jigéen, mag ak ndaw, ku ne ngay gis. Kon Ndande nañu gën a booloo. Tamit di préféré di sant sama xarit Galzo, moom sama lépp la. Ay baylaat ponkale. Di sant sa waa Dar Salaam bu baax a baax. Tamit dinaa ñëw benn point ngeen jéggal moom, muy cadre nawetaan. Gars yi, nawetaan yi yaakaar naa mu ngi ñëw. Nan boole xol doon benn. Surtout nag yéen ay benn ay tax may wax jama gi xam daa war football yi. Phase nationale la jëm de, football waa Ndande. Su ma seen doomi Ndande yëpp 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 génn jàpp si. Ndax suñu dóoree phase nationale, xam nañu wax équipe bu Ndande tam, man yëmba laa dëkkoon. Am naa ay xarit tamit seen équipe dañoo qualifié déggoo. Xam nañu wax su fenn suñu ñëwee. Su ma toy waxtaan daan seen équipe bi waaye ñëw équipe bu Ndande bi. Kon c'est-à-dire wax seen équipe bu jama bi. Képp xam Ndande nga dëkk. Bu dee dañ ko mën a ñi yor kurus nañ jàppale jama si wàllu kurus, ñi nga xam ñoom ay moyens nañ ko si ñu leen jàppale. Ce n'est rien taxul ma koy wax nag. Ndax am naa sama équipe te Ndande day génn. Man de laa sama bopp, xaw ma keneen de, man de loo xam te ne mën naa koy. Incha Allahu rabbi, sama xam-xam bëriwul, sama alal bëriwul, mais li nga xam ne mën naa ko muy rafet. Incha Allah rabbi dinaa si jàpp bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah. Ama, merci beaucoup. Ñu ngi lay sant di la gërëm yow tamit. Vraiment moom tamit yombal na li nga xam si mooy invitation bi. Dañ ko woo rek moom tamit ak disponibilité, mu ne amul problème. Démb laa ko convoqué moom tamit, mu nungu ñëw def ak ñun li nga xam si mooy émission, mais du ñàkk ni dinañ ñëw fi nga xam si mooy sa bërëb, seet si la comme ni ma la ko diggee woon. Caméra yi incha Allah dina ñëw tàkk foofu, dégg nga. Jërëjëf, merci beaucoup. Alors ma jox ki nga xam si mooy Moussa moom tamit, Ndiaga, ñu bàyyi Moussa moom tamit mu joxe li nga xam si mooy mot de la fin.
Mot de la fin.
Dafa bu fekkee ne am na loo xam si moom nga bëgg a tëjee, bëgg ko message boo xam si bëgg nga koo jàllale ñi nga xam si ñooy waa Ndande, ñu bàyyi la nga wax ak moom.
Waaw, lenn rek laay wax instant bi ni di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di topp NBC boobu ba léegi. Te pratiquement ñu ngi fii toog, ah, muy sama coach bi toog, vraiment moom moo ñu débuté basket, jàppale ñu ci lu bëri, wan ñu yoon. Ay Ama, El Hadj et tout le monde ici, mooy loolu. Ñu ngi ñuy jàppale à chaque fois bu suñu bët xonqee, ñoom ñooy ñëw fompal ñu ko.
Wax dëgg Yàlla, di ñu jàppale guddeeg bëccëg nag. Lu ñu xam loo xam ne maanaam mën nañoo jàppale pour ñu avancer, ñun ñi nga xam ne ñooy basket fii di Ndande, ñu ngi koy def malgré leur maigre moyen nag. Xeebuñu benn yoon li nga xam ne ñoom ñu ci jàppale, parce que booy fu ñu mu fekk ma fi ak mu ñàkk ma fekk, fu ñu kiiwee dinañ ne kat ah, dem nañ ci Ama, dem nañ ci diw, dem nañ ci diw, dem nañ ci diw. Ma ne ah, baax na, ñoo ñëpp Ndande lañ dëkk te Ndande la moom moo leen soxal aussi. Waaw, di woowaat autorité yëpp ñu ñëw jàppale ñu. Man maa leen ko wax fii nii, matériel yooyu noonu buñ ko amee, incha Allahu rabi, ah, gëm naa ne dinañ soriwaat. Ma ne dinañ sori ci compétition bi nga xam ne moom la ñuy waaj a dem. Incha Allah, au niveau départemental, incha Allahu rabi, buñ jëlee coupe foofu dem régional, incha Allah. Te mi ngi fii doog a ama.
C'est une première.
C'est une première. Te gëm naa samay élément tamit ne ñoom ñi ngi def lépp pour avancer dans le milieu. Maanaam kon léegi nañ leen jàppale rek ñu dem ci kanam. Di sant ñëpp waa Ndande, c'est Ndande qui gagne au fait. Ok, merci beaucoup.
Merci El Hadj. El Hadj Ndiaga, kon gars yi dégg nga li nga xam si ñoom noonu lañ tàggatoo.
Voilà, donc di wax rek ni muy basket bi, muy football bi, muy discipline yëpp ah. Donc scène bi mi ngi nii. Mooy boo ko doxee la wax ci kàddu sànq bi ñu door a démarrer. Mooy que ni seen télévision la boo xam ni communale la. Digital aussi. Képp koo xam ne ubbi na leen suñu ay buntu ah. Donc El Hadj, yow moom yaay sama consultant wala maay sa consultant? Donc
Non, man moom tey dama ñëw rek toog ak yéen quoi. Pour la kii tuuti.
Voilà, donc Ubbil nañu ñëpp ay buntu pour képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci lu jëm ci sport. Boo ñu contacter ak lépp luñ ci mën def ak président ak directeur bi nga xam moo fi nekk muy Pape Ndiaye, ak équipe technique bi ci topp yëpp. Lépp luñ mën di def pour génne ko, pour wane ko, parce que ba sport, quel que soit muy basket, muy football, dafa bokk ci ay levier de développement dëkk.
Effectivement.
Donc quel que soit li ñu ci mënti def rek, dañ leen ciy jàppale, di leen ci encourager. Te en plus di wax jeunesse bi ñu commencé di pratiquer sport bu mu mënti doon. Parce que doo ko ñàkk. Waaw, donc doo ko ñàkk, boo ci amee xaalis ak boo ci amul xaalis yëpp, yow di nga ci defar sa yaram aussi. Donc kon Pape ak Moussa, vraiment ñi ngi kontaan aussi ci seen présence bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax.
Pape nee na moom tamit mi ngi santaat di gërëm bu baax a baax a baax waa boutique Abdou, ah, boutique Abdou ak képp koo xam si rek yaa ngi fréquenté seen place boobu. Moom tamit waa boutique am ñoom ñëpp ñu leen sant di leen gërëm. Ah, Ama nee na kontaan na si yéen. Alors Moussa Boury moom tamit ñu koy sant di ko gërëm. Ndande Fitness Club, n'est-ce pas, ak Ndande Basket Club, ñoom ñaar ñoo fi daje woon doon waxtaanee lépp loo xam si wàllum sport la. Ñoom tamit ñu am ay mbir yoo xam si dañ koy waajal vraiment. Ñu nekk ay jeunes yoo xam si soxla nañ tamit ñoom ku leen accompagner, ñaar yëpp, ñaari camp yëpp bu mu si munti doon. De toute façon Ama, comme li nga wax, 3 mois nga am si 3 mois yi bu ñu si génnee, ñaan nga Yàlla ñu am foo local boo xam si dañ fay fixé li nga xam si mooy seen matériel. Bu boobaa tamit li ma la wax sànq, Yàlla na Yàlla fekk li nga xam si ñun ñu ngi ko doon yóot si kaw, Yàlla ji matale lépp incha Allah. Alors muy côté basket bi tamit ñuy ñaanal bu baax a baax baax suñu xale yi nga xam si seen talent, ku leen suivre wala ku leen seetaanu doo xam. Man topp naa leen, seetaan naa leen à maintes, mais ils font partie des meilleurs, ah vraiment. Dem na, génn nañ dem jouer ji foo xam si Moussa maa ngi ko doon wax ak moom benn jour, maa ngi naan ko suñ booy Yàlla bu ñu leen sax te biñ nekkee fi nga xam si mooy Kër Bas, mais mu ngi naan ma dañuy dem ñëwaat, parce que buñ génnee rek dañuy sentir leen si ñoom que ni ñuy dañoo taxaw si wàllum basket. Macha Allah, Yàlla bu leen cet dugg laf cet. Bu dee wàllum 3 points ak 2 points ci man yàgg naa leen suivre, mais damay yuuxu ba keroog mbir ma di jeex. Te benn jour laa leen topp am li nga xam si mooy sama drone yi ñuy wax bas bee bu ñu ko mayee, c'est grâce à vous, ndax fañ toogoon di direct di commentaire naan bu ñu amoon ni drone tey image génne image yu garaaw. Linguère la bu ma juumu la, c'était à Linguère, foofu la ñu drone yi toppee ba nii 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 nii. Moo tax Ndande Actu yi am li nga xam si mooy ay drone. Kon yéen loolu naa leen ko sante, gërëmee leen ko. Alors may ñaan tam képp koo xam si doomu Ndande la rek mu soutenir leen bu baax a baax baax si compétition yi nga xam si moom ngeen jublu, compétition yi nga xam si yéen a ngi koy wàcc au niveau départemental, di pare tamit li nga xam si mooy phase régionale. Alors ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, Ama ak Moussa, di leen jox rendez-vous si yeneen i émission. Du ñàkk ni dinañ jàkkaarloo waat ak yéen bientôt incha Allah. Comme ni ma ko waxee, Ama dinaa la seet si, Moussa tamit du ñàkk ni bu compétition bi jegee, ki nga xam si mooy sa coach tey, mooy le présentateur de l' émission, moom tamit du ñàkk ni dina déplacer les caméras ñëw xool li nga xam si moom ngeen di liggéey incha Allah. Alors ñu leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous kon beneen yoon. Ah, jaa ngeen jëf Moussa, merci beaucoup, merci beaucoup Ama, jaa ngeen jëf. Alors Moussa ak Ama, ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu dem, ñu woowaat ki nga xam si mooy le président de la zone Ibrahima.
Mbaye, moom ak le président Nar Gueye de l'ASC Diama. Ñoom tamit ñu bàyyi leen ñu ñëw, Nar ak Ibra Mbaye, ñu bàyyi leen ñu ñëw toog fi nga xam si mooy si plateau bi. Voilà, ñu ngi noonu, ñoom tamit ñu def seen xeetu sañse yu baax a baax a baax. Voilà, ñu leen di nuyu comme ni ma leen ko waxee woon sànq, sama gars yi, ñaari président ñoom tamit ñëwaat nañ, fas yéene waxtaan ak yéen lépp loo xam si tamit wàllum football lay doon. Cette fois-ci football lañ fas yéene waxtaan ak ñoom fii si plateau bi. Alors ma commencé ak kan? Le président Ibra Mbaye. Ah Ibra Ka, alors ma bàyyi la nga nuyoo ko waa Ndande. Président, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj.
Da mi ngi dem, aha, micro bi mi ngi fonctionné, c'est bon, c'est bon.
Donc maaleykum salaam, El Hadj. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di la jaajëfal aussi ci invitation bi. Di nuyu aussi El Hadj bi ñu fekk ci.
El Hadj Diaga mooy borom émission bi ah.
Waaw, d'ailleurs mooy borom émission bi. Donc je pense que ñi ngi nuyu Ndande gi yëpp à travers chaîne bi nga xamante ni mooy Xon gi TV. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne instant bi ñu ngi nekk di suivre émission bi. Di leen nuyu également, di encourager Xon gi TV ak Ndande Actu ci liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy nekk di jàllale ci dëkk bi bu am solo.
C'est vrai. Merci beaucoup président, le président Ibrahima Mbaye mi ngi noonu. Alors le président Nar Gueye, le président de l'ASC Diama, moom tamit ñu koy nuyu, moom it mu def sañseem bu baax. Ah président, ziar nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo waa Ndande.
El Hadj, maa ngi lay ziar, di ziar El Hadj Ndiaga mi nga xam ni moom nga bokkal di def émission bi. Comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi ziar waa Ndande gi yëpp aussi, di leen nuyu te di leen baalu àq ci événement bi nga xam moom lañ génn muy Tabaski. Ñu profité ci di leen baalu àq te di leen wax ni leen baal nañ leen àq. Yal nañ ko yàgg fekk ay at yu bëree bëri, président, ci jàmm ak salaam.
Amin, amin, amin. Alors merci beaucoup.
Juste, duma président ASC Diama nag, mais membre laa ci ASC Diama. Parce que le président de l'ASC Diama, c'est mon grand frère.
Votre grand frère.
Matar Gueye, nit ku baax aussi. Waaw.
Alors ma ngoog, ñun tàmm nañ di la wooyu président.
Waaw,
nekkoon na fi président jeune, moo tax fu ñu toll rek président Ndande moom, li may wax rek, président, président la ñuy wooyee ñëpp malheureusement. Alors titre la boo xam si du dañ quoi. Merci beaucoup président, voilà, merci beaucoup monsieur Nar Gueye, ah monsieur Gueye, voilà.
Président jërë garaaw.
Waaw, président mu continuer, ah parce que xam naa ne moom lay fa continuer sax émission bi. Merci beaucoup président. Kon vraiment moom tamit, comme ni ma ko waxee sànq si ñaar ñi nga xam si ñoom ñoo fi jógee, muy président Ibrahima Mbaye ak président Nar Gueye mi toog. Émission bi bi ñu leen koy wax démb la woon lañ confirmé ak ñoom, vraiment ñu nungul ñu li nga xam si mooy émission bi tey, fas yéene ñëw waxtaan ak si yéen point yu bëri. Ah alors dañuy ñëwaat, El Hadj Diaga, ñu ñëwaat si yow ba pare bàyyi la nga nuyoo ko ñaari ñi nga xam si ñoom lañ dalal tey sa plateau.
Voilà, El Hadj, di dalal suñu gan yi, muy Ibrahima Mbaye, nekk le président de la zone, ak Nar Gueye, nekk membre ci équipe bu ASC Diama. Donc mu nekk ASC boo xam ne aussi dafa war a dem phase nationale. Je pense que def na tirage, peut-être dinañ ci dem ci kanam tuuti, dinañ ci wax.
Effectivement.
Voilà, donc ñoom ci perspective bu nawetaan, xam naa ne ci la ñuy waxtaan ak ñoom. Ak lépp loo xamante ni moo jub ci activités yi. Nan la ñuy doxalee ci nawetaan yi. Donc du ma ci xuus. Donc dañuy bàyyi ñu démarrer ci waxtaan bi.
Ayca, mën nañ dem directement ak le président de la zone d'abord.
Le président est là. Donc dañ koy laaj yan perspective la am pour li nga xamante ni mooy nawetaan yi. Ak démission yeeg yooyu nga xam ne ñoo ànd ak nawetaan.
Fu mu toll?
Ce qui est administratif, fan la toll.
D'accord.
Ak ASC yi nan lañ taxawee pour l'instant nii.
Man sànniwaale si benn. Bu ñu mënee waxaale as tuut rek par rapport ak ni nga xam si gisee na ko nawetaan yi nga xam si moom lañ génn daaw, moom tamit bu ñu si mënee defaral benn résumé bu ndaw, mu commencé foofu, après mu prolongé dem si yi nga xam si moom mooy jëm si suñ kanam. Ah ayca président.
Ok, merci beaucoup El Hadj. Maa ngi leen di nuyuwaat encore une fois. Donc je pense que question yi ngeen laaj, question yi am solo la. Donc je pense que bala ñu ñëw ci perspective yi nga xamante ni mooy année en cours bi, donc dinañ delluwaat tuuti ci ginnaaw rek ci année passée bi. Ñu xool yi nga xamante ni zone bi mu réalisé na ko fi. Donc je pense que suñuy xool bilan, dañuy jàpp ni bilan bu positif la ci année bi nga xamante ni génn nañ ko daaw. Parce que Yàlla dimbali nañu ñu dugg ci contexte bu nga xamante ni bu xawoon grave tuuti la. Parce que nawetaan dina am, du am. Finalement dañu xaar début phase nationale yi ñu war a démarrer à Thiès. Je me rappelle première réunion bi ñu tenir fii nii ci foyer des jeunes bi fii. Dañu ne woon sax bala ñu def tirage nañ bàyyi xool première match yi daw foofu.
Effectivement, moo du
Suñ ko autorisé, donc ñun ñu mën a jàpp ni nawetaan yi dina démarrer. Et booy xool aussi, y a pas mal de zones yi nga xamante ni daaw mujj ñu organiser nawetaan parce que contexte bi moo taxoon.
Effectivement.
Mais puisque ñun c'était notre première année, donc défi bi ñu lancé woon mooy dañuy def nu ñu def ba organiser nawetaan, danañ ko def. Parce que xam nañ contexte Ndande, contexte la bu nga xamante ne ñu bëgg sport la. Donc jeunes yi fi nekk aussi, jeunes yu engagé la. Donc je pense que Toogoon une année sans ñu jouer, dafa nekkoon lu nga xamante ni vraiment ci au niveau de Ndande dina xaw a doy waar.
Doy waar trop sax.
C'est ça. Donc loolu moo taxoon daaw bu ñu ñëwee, Yàlla dimbali ñu, ñu indiwaat tournoi quatre grands yi. Donc je pense que bu ñuy xool daaw, vraiment année la bu nga xamante ni bu marqué football Ndande la. Parce que def nañu tout daaw ba fexe ba am quatre compétitions majeures yi nga xamante ni mujj nañ ko organiser nañ ko daaw. Démarré ko ci tournoi quatre grands yi. Nga xamante ni dañ ci amoon marraine suñu maman Ramatoulaye Fall. Jóge fa jouer beneen finale CNP bi, suñu final championnat. Nga xamante ni Mamadou Gueye Raay lañ ko parrainé loon. Am coupe du maire bi nga xamante ni monsieur le maire Adama Fall moo nekkoon suñu parrain. Jóge fa amaat beneen finale bu nga xamante ni c'est une première fois. Muy finale bi nga xamante ni suñu frère Djili Fall moom lañ ko parrainé loon. Et yaakaar naa li ci gën a nekk particularité mooy que chaque compétition yooyu noonu yi ñu doon organiser, bu ci ñëwoon rek dañuy jàpp ni bii moo dàq moromam. Donc je pense que loolu nekkoon na réussite bi nga xamante ni ci année boobu yëpp ñëpp ko ñi ci teg seen loxo. Mais li gën a kiyaat aussi mooy pour une première fois aussi ñu au niveau de Ndande ñu abrité finale départementale. Parce que boo xoolee finale départementale bi dafa nekkoon entre trois sites, à savoir stade bu Guéoul, bu Sagata ak bu Ndande. Donc bi ñu demee au niveau de l'ODCAV, naar mii ni toog aussi nekk membre au niveau de l'ODCAV. Ñu dem ba bi ñu demee football des demi-finales, ñoom aussi ñu porter le choix ci Ndande pour Ndande abrité finale départementale boobu. Donc boo xoolee daaw compétition finale départementale boobu, parrainé par monsieur Modou Diagne Fada. Ñëw nañ fi ñu joué ko aussi, mu am réussite totale. Donc je pense que daal bu ñu xool bilan bi, vraiment bilan bu positif la bu nga xamante ni daaw Yàlla dimbali nañ ci kàttanam ñu réussir ko. Su ñu waxee réussir ko nag, c'est pas le président. Parce que damay am habitude di wax que ni structure boo gis, peut-être mën nañ gis première personne morale bi muy ñëw di représenter la structure. Mais ci ginnaaw am na toute une équipe bu nga xamante ni mi ngi nekk foofu di liggéey. Ci équipe boobu aussi, je pense que c'est des personnes engagées, dynamiques ñoo ci nekk. Donc peut-être dañu bari parce que boo xoolee comité directeur bi, CD bi, c'est composé de presque 30 membres. Donc mënuñu citer ñëpp ci ku lim juum. Mais en tout cas daal na nga xam ni képp ku nga xamante ne jàpp nga ci activité bi, vraiment dinañ lay remercier, xam ne réussite boobu seen réussite totale. Donc bu loolu weesoo aussi, par rapport ak li El Hadj wax ci instant bii nii.
Balaa ngay dugg fële, président, ñu ñëwaat si point bi nga xam si moom nga soulevé, réussite totale bi nga xam si moom nga wax par rapport ak sa bilan bi nga xam si moom nga def. Est-ce que mën nañu wax ni bu fekkee ni am na réussite totale daaw, da période bi nga xam si moom la tombeeloon muy période campagne, amoo problème mu parrain, amoo problème mu marraine, amoo problème mu dara, est-ce que loolu moo tax tey jii nga mën a toog ni am na réussite totale? Te tamit yaa ngi jëmaat si beneen année, li nga xam si am nga ko ren ba am réussite totale, jàppoo ni bu déwénee incha Allah, wala année bii ñu nekk du moins incha Allah, mën nga jànkonteel ay problème par rapport ak côté bi nga xam si mooy côté parrainage wala côté bu fekkee da nga soxla ay marraine?
Waaw El Hadj, loolu am na solo, dinaa ci tontu parce que bon, d'habitude daaw ñu ngi doon wax ñu ni zone peut-être que contexte bi moo ko gën a favoriser ba tax mu organiser compétition yëpp. Mais je pense que man je dirais que ni du ma ni contexte bi la. Parce que li tax ma wax ko mooy bon, du ñi nga xamante ni moom lañ porté woon suñu choix ñu nekk les parrains. Je pense que c'est des nit lañ ñi nga xamante ni ay autorités lañ ci biir Ndande. Te nekk na nit ñi nga xamante ni aussi du contexte moo tax ñuy jàppale Ndande.
Yaakaar nga loolu, monsieur le président?
Oui, parce que dinaa la jox exemple.
Jàpp nga loolu?
Waaw, non si, parce que lan Ay doomu Ndande lañ.
Doomu Ndande lañ.
Tey boo xoolee
Mais président mi ngi sot. Ay doomu Ndande lañ gaa, mais li nga xam si génn tey année daaw li nga xam si génn na fi si ay millions mos fi génn. Xaalis bi nga xam si génn na fi ba tax ñu wax réussite mos fi génn, parce que mën nañ jàpp ni xëccoo la woon seen biir, ñoom ñi nga xam si ay candidat la woon, ñoom ñi nga xam si ñoom ñoo doon sàkku li nga xam si mooy mairie bi, ku si ne bëggoon na visibilité, si yéen lañ ko jaar.
Waaw, c'est-à-dire que lu tax ma wax loolu mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo lañ parrainé woon daaw suñu final yi, ay doomu Ndande lañ benn. Bëgg nañ Ndande. Te aussi li ma wax nii du par contexte peut-être moo tax ñu choisir loon comme parrain. Tey boo xoolee tey comme coupe du maire bi nga xamante ni monsieur le maire Adama Fall moom lañ ko tegaloon. Je pense que coupe la bu nga xamante ni habituellement boobu moom chaque année monsieur le maire daf koy def.
La même chose la leen indi.
Waaw, daf koy Bon, peut-être que xam nga nit bu aussi.
Li mu indi daaw la daan indi.
Chaque année day am amélioration.
Waaw, c'est ça quoi, li ma bëgg a wax mooy.
Est-ce que du xëccoo bi tamit? Est-ce que du xëccoo bi moo tax tamit amélioration am si?
Waaw, léegi ma bu ma peut-être.
Président moom mi ngi tontu.
Voilà, non, dama koy jàppale, dama koy jàppale.
Xam nga sot quoi.
Acteur laa ci mouvement nawetaan.
Effectivement.
Donc su ma gisee loo xam ne aussi mën naa ko appuyer contribution, damay joxe contribution bi. Comme li président Ibra Kambay wax rek, yaakaar naa du année électorale. Parce que boo xoolee tey jii Ndande ñi fi doon teg ko, képp koo xam ne année bu ñëw La nga tegoon da nga koy jéem a yokk. En commençant par le maire, en commençant par Mamadou Guèye Ray. Daaw Djili Fall ñëw di doomu Ndande, deful politique. Mu ñëw jàppale Ndande. Ramatoulaye Fall ñëw, certes day def politique moom tamit, mais mu ñëw jàppale Ndande. Kon ñoom, c'est nous dans nous rek lañ mën a wax. Ah, Ndande leen tax a jóg, zone bi Ndande ko tax a jóg. Kon li ñu fi def jombul waa Ndande quand même. Waa Ndande mérité nañ plus que ça même sax. Bu ñëwee di ñu ko def, dañ naan alhamdulilah, ñoom ñu ñëw di ñu jàppale. Mais am na détail yoo xam ni, hélas, ñun mënuñu koo xam.
Mais bu jàpp ngeen ni yéen ñaar, kon ma boole leen question bi, jàpp ngeen ni ren jii bu nawetaan amaatee, li nga xam si moom lañ fi indi woon daaw, ñoom ñi nga xam si ñoo doon ay candidat, bu nawetaan amaatee, jàpp ngeen ni mën nañu indiwaat lu ko raw ren?
Waaw, plus que ça même sax. Waaw, man de jàpp naa ni buñ ko yokkul, duñ ko wàññi, ndax nit bu fekkente ni def nga benn mbir gis ca satisfaction, soo ko yokkul waroo ko wàññi. Te final yi fi jaar daaw, ah, am na satisfaction ci ñëpp de.
Si yéen.
Parrain yëpp.
Yéen waa zone.
Non, Zone kontaan na.
kontaan ngeen si ah.
Parrain yi kontaan nañ. Équipe yi ko finalu kontaan nañ. Kon donc léegi luñ ci des mooy ñi ko defoon daaw ñu ngi fi waat ren. Yàlla na leen Yàlla may kàttan ak wér gi yaram goo xam dinañ ko mën a tegaat. Loolu mooy l'essentiel, El Hadj.
El Hadj. Donc je pense que pour ma rebondiraat ci fu ma tolloon léegi rek, que ni ñi nga xamante ni ñoom lañ choisiroon comme suñuy parrain daaw, avant ñuy dem ci compétition bi, ku ci nekk dañu dem seet la, tegal yow, tegal la suñu cahier de charge. Ni la ñun suñu final kat lii ak lii ak lii ak lii lañ bëgg. Bàyyi la nga étudier sa cahier de charge. Bu ñu ñëwaatee, ñoom aussi ñu ne d'accord nañ ci point bi ak point bi. Donc je pense que loolu lépp dafay signifier que ni rek, bon, parce que tey boo xoolee.
Seen cahier de charge, est-ce que ñëpp ko respecté, président, yow tamit?
Waaw, moom, mais nag mën nañ ni daal.
Est-ce que ñëpp respecté cahier de charge bi tamit?
Non, mën nañ ni daal ci dans l'ensemble, vraiment Yàlla def na organiser nañ année bu nga xamante ni vraiment ñëpp jàpp nañ ni année bu réussir la, parce que tey damay wax que ni comme que c'est une nouvelle équipe bu ñëw fii, muy nouvelle équipe zone bi. Tey ñuy génn di dem di frotter wu ak yeneen zones yi, di gis au niveau départemental, au niveau régional, ORCAV li fay am. Donc loolu dafay signifier que ni rek équipe bi fiy nekk aussi ñoom ñooy exiger ñi nga xamante ni ñoom la ñuy kii la ni leen kat fii la affaire yi toll. Parce que tey je pense que da ngay toog di seetaan final yi, di gis ñuy teg yenn benn mise bi, di jàppale ASC yi loo xamante ni tey je pense que tollatuñ ci ère boo xamante ni équipe dafay football ba pare ñu jox ko 125 000 wala ñu jox ko yenn kii yi. Donc je pense que booy xool daaw ñi nga xamante ni am na ci ñoo xam sax dañoo def plus que ñun li ñu leen demandé woon.
Si seen parrain yi.
Effectivement, parrain am na ñoo xamante ni dañu def plus que cahier de charge bi.
Ni ngeen demandé woon.
C'est-à-dire que ñoom amoon nañ envie de faire. Tey boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom lañ parrainé loon ñëpp, c'est des personnes yi nga xamante ni moo tax ma la ñun aussi amatuñu souci que ni année bii dinañ am problème parrain. Non, non, parce que daaw am na sax ñeneen ñu ñu doon sollicité waat pour bëggoon, parce que xam nga compétition aussi ak temps bi daf ci am solo.
Effectivement, daf ci
Parce que tey mënuñu organiser lu mat cinq, six wala sept coupe mënta nekk. Donc dañu xool contexte bi ak nombre d'ASC yi. Li mën a nekk rek ñu def ko. Moo tax daaw yi limité woon ko ci nombre boobu. Mais rassurez-vous que ni incha Allah dinañ loolu du doon problème, parrain yeeg mise beeg yëpp du doon problème, incha Allah.
D'accord, parrain yi, mise du doon problème. Président, ma ñëwaat si Naar ba pare. Ah, le président Naar, départemental bi tamit, Ibra Mbaye, président jaune, bu ñu déggee ni mu waxee day mel ni ku kontaan que ni ku jàpp ni réussite totale amoon na si daaw. Te gis nañ organisation bi ngeen xam si def ngeen ko Ndande, li ñu daan fekkee maire fekk ñu ko Ndande. Jàpp noonu, jàppoo ni côté boobu tamit côté échec la fi nga xam si mooy wàllu mobilisation, nit ñi daan seetaan ñëw seetaanee consort, gisuñu ko Ndande tamit bi nga xam si nawetaan organisé nañ ko fii?
Waaw, en fait, El Hadj, organisation Kébémer au niveau départemental mënta yem ak organiser ko, déplacer ko, indi ko Ndande. Parce que yaakaar naa ni boo nee niveau départemental, foofu stade municipal bu Kébémer moo ko doon abrité. Te stade municipal bu Kébémer, bon, moo gën ci département bi. Parce que foofu am na ay projecteurs, donc da ngay mën a fubal ñaar ñetti match par jour. Te donc Ndande loolu mënuñu ko woon, wala Géewul mënuñu ko woon, wala Sakata mënuñu ko woon. Mais buñ xoolee, dama ni man biñ ñëwee Ndande, satisfaction totale lañu am à Ndande. Moo tax départemental ñu indiwaat final, demi finale yi ñu indi ko Ndande d'abord. Bi ñu indee demi finale yi Ndande, après finale bi aussi ñu mujj ko indi Ndande. Kon nit ki foo amul satisfaction, yaakaar naa ni doo dem ba ni fa laa koy terminer. Ndande mobilisation, une forte mobilisation lañ fi doon gis. Parce que déjà rien que ASC Jama rek li muy mobiliser ci département bi en ce moment ci, amul benn ASC boo xam ne yaa ngi ko doon mobiliser.
Président du ma bàyyi ma fen, yow sax doo ma bàyyi ma fen, dem nga stade yi, wër nga. Gis nga ni stade bu musaan tëgg, à part Ndande, dañuy perte. Donc kon pour te dire que ni ODCAV bi nga xam ni tey jii mën naa fi toogal ODCAV, man fi toogal ASC Jàmm. Donc ODCAV bi nga xam tey jii nii kontaan na ci organisation bi nga xam ni moom la organiser fii Ndande. Ba tey jii jàpp naa ni sax man sama xalaat bu gàtt, demaguñ réunion nag, décidé guñ. Buñ doon organiser waat te comme stade Kébémer bi fonctionné lagul, buñ doon organiser waat Ndande moom, mën naa ni fa lañ ko war a mën a organiser de, parce que moom moo accueilliroon final bi mu réussir, accueillir demi-finale yi mu réussir. Ndax coono yi ñu doon daj ci yeneen dëkk yi sax, sincèrement, bi ñu ñëwee Ndande dajuñu ko. Du question nag Ndande laa dëkk moo tax ma koy wax, mais bi ñu ñëwee Ndande, zone bi dañ ñu yombalal liggéey bi de telle sorte que ODCAV moom satisfaction totale la jëlee Ndande. Président El Hadj, loolu moom buñ ci werante sax te xam ni incha Allah rabbi ODCAV ak partenariat am ak zone yi, zone bu Ndande moom li mu ci def kenn defu ko ci, comme ni la ko président waxee rek. Tey ji bu ñu cité en exemple, même ba au niveau de l'ONCAV, je te le dis ouvertement, waxaguma ko sax président, bu ñu cité exemple Ndande la ñuy jël. Lan moo ko waral? Lan moo ko waral mooy quatre finales wala daan tëgg, quatre finales yëpp réussir.
Macha Allah.
Waaw, donc kon ñu ciy jaajëfal le président Ibra Kambay et son équipe aussi, parce que li mu wax leer na. Nit ki bu fekkee ne da ngaa man benn, da ngaa ànd ak ay nit ñoo lay jàppale ba nga mën ko. Tey jii nit ñee ko jàppale ba mu mën ko. Ñu ko ci gërëm, di ko ci sant bu baax, di ko ci féliciter encore une fois, di ci féliciter aussi population bu Ndande bépp, xam ni kenn demul ñu des. Ndax tey jii bu zone bi woote woon wuy si wun, wala ODCAV woote wuy si wun, lan gis yeneen dëkk ya rek la ñuy gis Ndande, te kon bu boobaa Ndande kenn du ko citer en exemple.
D'accord. Merci. D'accord, président. Président bu président Naar ne quatre finales organisé nañ ko fi nga xam si mooy diwaanu Ndande, yëpp am réussite, ñu football ko si jàmm. Kon ça veut dire que kon violence yi nga xam si dañ koy soulever à chaque fois si wàllum nawetaan, kon mën nañ wax ni remarque boobu amul Ndande wala Ndande kon football nañ ko si jàmm, amul xeex, amul xuloo, coow. Loolu mën nañ ko wax kon par rapport ak li nga xam si moom moo xew ren nawetaan yi, si nawetaan yi ñu génn.
Waaw, je pense que El Hadj, question bi nga wax président am na solo trop. Et que loolu su may wax aussi par ci honnêteté. Duñu ni football nañ fi match yëpp, lépp jaar yoon, mu amul benn violence. Parce que tey lii di football, lii di làmb ak yeneen kii, dafa nekk sport yi nga xamante ni des fois du ñàkk yenn tàng-tàng yi di ci am.
Moo violence.
Parce que waaw, parce que ay jeunes ñoo fay daje. Donc loolu nekk na li nga xamante ni du ñàkk. Mais Yàlla dimbali nañu ba nga xamante ni yi fi amoon, jafe-jafe yi fi amoon yëpp, fexe nañ ba nga xamante ni réglé nañ ko ba àggul fenn fi. Parce que déggoo daaw ci benn ASC boo dégg ni doomu Ndande dem nañ téye nañ ko fa. Parce que violence moom moo ko waral. Donc à chaque fois ñun aussi anticiper wu nañ ci loolu. Parce que boo xoolee aussi zone, rôle bi nga xamante ni war na ko jouer, mooy foog ñu nekk ay médiateurs aussi. Parce que du ñu toog rek di bàyyi ba violence am wala ñu bàyyi ba ay plainte wala yeneen yi am ci diggante ñaari ASC wala diggante ñaari jeunes, ba yenn yi di ci am ñuy soog a jug. À chaque fois bu problème musoon am, dañu doon teel a jug, dox ci suñu tànk, dem def lu ñu ci war a def ba nga xamante ni vraiment dina dem ba nga xamante ni lu ci bari dinañ minimiser li nga xamante ni mooy risques yi ci am. Donc je pense que daaw football nañ fi année bu nga xamante ni vraiment, parce que aussi ñi ma koy souligner waat que ni match yi ñu doon jouer aussi dafa doon am présence force de l'ordre yi, muy la gendarmerie. Donc
yi am coow yëpp mooy yi ngeen leen convoqué wul.
Waaw.
Président, kañ ngeen di bàyyi loolu?
Non, c'est-à-dire
Diggante Escale ngeen ni maanaam Escale ak Grand Ndande ñoom yàgg nañoo fo seen biir, jaru ñuy convoqué la sécurité. Darou Salam Tongoor ñoo même koñ la, jaru ñuy convoqué la sécurité. War ngeen a seetlu leen à chaque fois match yi ngeen foogul ni yi ngeen foog ne la sécurité jaru ñuy teew, mooy am coow, mooy am violence à chaque fois. Ren yaakaar naa ni président loolu waxtaan ngeen te du leen dal.
Bon, je pense que El Hadj aussi loolu waxan naa ci terrain bi ñu ci interpellé, je pense que yow la woon sax ak président Naar. Dinaa ci revenir aat pour wax leen ni leen ñun daaw dañu def vraiment l'impossible pour que force de l'ordre di ñëw. Su ma waxee l'impossible mooy parce que képp xam nañ ni présence force de l'ordre dafay am un coût. Parce que tey boo xoolee match bu ci nekk, pour ñu ñëw il faut nga déplacer, pour nga déplacer il faut que nga génne 25 000 francs par match.
Par match.
Bu dee final, 50 000 francs. Donc tey nga ñëw jouer fi match bu nga xamante ne recettes yi àggul sax 30 000 francs.
Nga bëgg a fay 25 000 sécurité, fay 19 000 arbitre. Donc déjà am na un gap boo xamante ni à combler.
À combler.
Ca xam nañ ni loolu ay kii la. Mais malgré tout ça, ñun fexe nañ ba daaw à 90 % wala 95 % de nos matchs, sécurité mi ngi fa nekkoon, à l' exception de deux matchs su ma juumul. Ca match yooyu aussi nekkul woon que ni dañu toogoon ni non, parce que adversaire bi ak bi, non, non, demul woon noonu. Parce que dafa dañoon toon contexte bu nga xamante ni benn bi président dafa doon déplacé wu ñëw au niveau de Daara Jolof ou Linguère. Sécurité bi au niveau de Kébémer, ñu demandé woon renfort pour que ñu dem yóbbu leen foofu. Donc bi ñu déplacé woo dem pour sécurité boobu am, le commandant wax ñu ni que mënuñu am parce que sécurité bi présentement dañu nekk di couvrir li nga xamante ni moom mooy dikku président bi. Donc mënuñu am sécurité pour match boobu noonu. Alors que match bi c'était programmé. Jàpp nañ ni biñ ko loolu amee aussi tim defuñu noonu, dañuy contacter les présidents des ASC pour wax leen ni leen match bi dañ ko war a jouer, mais pour le moment amaguñ sécurité. Mais ñaari président ASC jël engagement ni dinañ sensibiliser les ASC, ñu jouer ko parce que mënatuñu woon a différer match bi. Donc je pense que lépp luñ mën a def ca def nañ ko daaw mooy à 95 % suñu match yëpp dañ ko jouer, sécurité dafay ñëw couvrir. Ba ci final bi sax dañu demander renfort au niveau de Sagata ak yeneen zones yi pour ñu ñëw renforcer Kébémer, pour ñu mën a am couverture bu nga xamante ni daal du ñu am benn problème mu kii yi. Donc je pense que loolu moom côté boobu vraiment nekk na liggéey bu am solo bu nga xamante ni fexe nañ ba am ko. Bon, peut-être nag l'œuvre humaine moom du musa parfaite. Yi nga xamante ni ay kii yu ndaw yu tuuti la, danañ fexe ba nga xamante ni cette année ci aussi dinañ ko gën a renforcer ba yenn kii di tamit.
D'accord, ayca nga joxal ma El Hadj Ndiaga le micro. El Hadj, par rapport ak li nga xam si mooy kii de le président wax na ko fi, bu fekkee bëgg nga si intervenir.
Donc di ko féliciter encore une fois ci disponibilité am, mais aussi itam di féliciter l'ensemble de l'équipe, parce que comme ni nga ko waxee, du moom rek moo nekk au niveau de la zone. Te ni nga ko gis, ni nga ko gisee ñun ñëpp, mooy que daaw am nañ ay final yu jaar yoon, ñu football mu neex. Am na ci yoo xam sax force de l'ordre ñëw te teewul nit ñi dañ ko football mu neex. Te aussi li mu wax, force de l'ordre dafay ñëw pour mettre de l'ordre, mais parfois ñun ci boppam ñoo war a nekk suñu ay force de l'ordre bopp. Donc foofu dama ko ci appuyer juste, mën nañ leen di indi nag, mais du tee au niveau de la sensibilisation ci ASC yi, ñu jéem a wax ak xale yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, ba lépp luy violence aussi ñu mën ko éradiquer de façon très définitive. Et di du ma amee nag, su ma amee ñoo xam ne ci nawetaan dañuy yëngu, donc ASC souvent dañuy bàyyi côté culturel bi à côté. Donc ASC yi war nañ di yëngatu aussi ci côté culture bi, parce que boo xoolee dëkk bi aussi tam, xam nga yóbbante gaay gëj naa yëngu, ah waaw.
Man am naa si wàll naar maa ma gis sama bopp. Président, kooku dañ siy collaborer après, incha Allah dañ siy collaborer. Alors ma ñëwaat si ki nga xam si mooy le président Nar Gueye. Alors président, Jama ku ne xam nga ni moo gagné woon li nga xam si mooy coupe du maire bu ma juumul zonal, si lañ def match nul ñoom ak Dar Salaam. Ñuy dem fi nga xam si mooy desaat na départemental.
Bu Jili Fall.
Bu Jili Fall, Jama moo ko jël. Départemental ñoom ñoo ko jël. Régional Jama moo ko jël. Alors léegi nag ñu ni fi nga xam si Phase nationale.
Régional.
Phase nationale nekk loo xam si moom la ñuy préparer, nga war fa dem. Alors président, Jama fan la toll actuellement si li nga xam si mooy wàllum préparation yi? Ndaxte yàggatul dara, bu ma juumu si weer yi ñuy jëm si la ñu war a commencer li nga xam si mooy compétition bi.
Waaw El Hadj, juste di rebondir fi nga doon wax rek sànq, que ni Jama daaw dafa engagé woon ci six compétitions.
Six compétitions.
Waaw, six compétitions la engagé woon. Mooy quatre grands, zonal, municipal, mooy coupe maire, départemental, régional ak coupe Djily Fall. Yàlla def na ni Jama final yëpp moo ko finalu. Mu perte ci ñaari final. Mooy finalu quatre grands la ko Benno de Daaru Diène dóor. Final régional jëlu ko, daf ko perte. Ci circonstances yu metti sax la ko perte aussi.
Régional.
Waa régional. Jamono moo ñu dooroon 1-0, tu te rappelles?
Ah.
Waaw, donc jarul di revenir ci circonstances yooyu sax parce que day gën a guddal émission bi rek. Ñu perte ko. Yàlla def na ñu jëloon yeneen ñetti final yi, benn bi mu nekkoon sans verdict, mooy contre Darou Salaam. Donc ñu gagné départemental deuxième fois consécutive, c'est-à-dire dañ ko gagné 2019, gagné ko 2021 bi ñu génn. Comme ni ko président waxee rek, Jama di fierté Ndande gépp aussi, parce que Ndande gépp ñoo leen jàppale pour ñu mën a àgg ci yenn niveau yi, ndax ku Ni régional wala départemental, xam ni su la Ndande soutenirul di nga am ay jafe-jafe. Régional googu ñu demoon final nag moo ñu waral sax ren ji ñu qualifié phase nationale. Phase nationale yi nag, c'est du 15 août au 30. Donc 15 août ba 30 août la. Def nañ tirage bi ba Jama xam na pratiquement à 50 % ses adversaires yi nga xam moom la war a dajal. Donc compétition mu ngi démarré le 15 août. Jama mu ngi nekk ci période bi gën a metti ci nawetaan sax, mooy di préparer nawetaan yi, parce que nawetaan boo ci xisee dugg rek xëy na mën na bañ a metti, mais période bi nga xam ni période de doute la, da ngay douter ci say adversaire, di douter yow say moyens yi nga am ndax doy na wala doyul. Yooyu yëpp Jama mu ngi ci nekk en ce moment. Ah, di lancer un appel nag à tous les Ndandois, dama ci profité, El Hadj, parce que phase nationale ku ne xam ne dafa metti ndax da ngay déplacer équipe mu dem loger, te phase nationale yi Dakar la, te ko Dakar ku ne xam na ni metti na. Jama war a dem représenter, porter drapeau Ndande d'abord, porter drapeau zone bu Ndande, porter drapeau ODCAV, mais bokk ci porte drapeau yu ORCAV yi, parce que ORCAV bu Louga trois représentants la am, à part Dakar, Thiès moom donc moom moo ko am. Donc trois représentants yooyu mu am nag, Jama bokk ci, di l'unique représentant du département. Donc tey jii bu fekkee ne da ngay représenter département, di représenter commune bi, am na taxawaay boo xam ni bu la nit ñi gungee jàppale la, di nga ko mën a taxaw. Mais su fekkee ne nit ñi seetaan nañ la, bàyyi la benn koñ dong bu bëgg a dem phase nationale, loolu day metti. Encore une fois de plus, ñu ngi lancer un appel solennel à tous les Ndandois, fépp fu Ndandois nekk, ñu ngi lay wax Jama taal nañ leen loxo pour ngeen ñëw jàppale ko, pour ñu ànd incha Allah dem jëli phase nationale yi, parce que ñun objectif boobu la ñu am. Ñun compétition bu ñu dem, élage, final rek la ñuy gis. Bu ñu demee final, jël final bi la ñuy gis. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, philosophie boobu la Jama di doxe.
Président, jàpp nga ni dina yomb dem jël final bi indi ko fi nga xam si mooy région bu Louga, département Kébémer, fii si commune bu Ndande bi? Jàpp nga ni dina yomb boo dem jëli ko indi ko li nga xam si mooy?
Waaw, mën na yomb, mën na bañ a yomb, parce que yaakaar naa ne kuy dem di xare ji, ndam rek ngay gis.
Effectivement.
Te comme ni ma la ko waxee sànq, philosophie Jama mooy compétition bu muy dugg, final rek lay gis, dem jëli ko. Jàpp nañ ni mën na yomb bu nekkee à l'aise. Donc amuñu benn jafe-jafe comme ni ñu daloon ci final daaw, final régional bi daluñu. Amuñu benn jafe-jafe. Jàpp nañ ne mën nañoo dem compétir, gagner final bi, indil ko Ndande.
D'accord. Alors El Hadj Ndiaga, président, nga al micro ma jox ki nga xam si mooy El Hadj, bu fekkee ne am na question par rapport ak phase nationale yi nga xam si ñu ngi koy waaj te Jama war si dem.
Voilà, donc di encourager encore une fois ak équipe bu Jama bi nga xam ne man aussi ci laa bokk, ci laa bokk de. Jama laa bokk.
Jama lañ bokk.
Jama laa far man.
Ndaan day dem dootul Jama sax, mais Ndande la ñuy wax.
Donc comme ni mu ko waxee, cri de cœur la def au niveau des autorités ak ñëpp koo xam ne, même waxuma sax autorité, ah, képp koo xamante ni bonne volonté nga mën a jàppale Jama. Dëkk Ndande. Même boo dëkkul Ndande, ah, nga nekk sympathisant wu équipe bu Jama, mën nga ñëw jàpp ci. Te comme loolu mu ko waxee rek, financement bi daf ci am solo trop.
Dëgg la.
Équipe bi bu nekkee à l'aise, sportif dafa war a nekk à l'aise. Li ñu ko encadré, staff bi ñëpp nekk à l'aise. Ko defee compétition bi mën a jaar yoon. Donc loolu aussi xam naa ni ñu ngi leen ci encourager encore une fois, di leen ñaanal bu baax aussi, ah, di leen ñaanal bu baax. Te ñoom itam aussi dañuy soxla ay ñaan, ah, vraiment dañuy soxla ay ñaan. Donc équipe bu Jama bi bokk na ci équipe yi mën naa ci région bi, mën naa wax. Bokk na ci parce que ci seen jeu da nga koy gis.
Mën a tax ñu dem niveau national.
Non, ci jeu bi da nga koy gis. Jeu bi qualité la ñuy jouer. Parce que dañ leen doon suivre au niveau régional, mais li ñu doon football foofu.
Macha Allah.
Yaakaar naa ñoom football boobu sax moo gën a yokk tey nit ñi gën a sawar ci di leen jàppale. Te moom mi aussi tam dañ ko ci encourager encore une fois. Moom da ciy jàpp bu baax Jama. Naar, ku wax Jama wax Naar Gaye, ah. Vraiment tagguñu ko quoi, mais ku wax Jama aussi wax Naar. Am na ci rôle bu am solo bu mu ciy def. Di ko ci encourager encore une fois. Mais aussi moom am na feneen foo xam ne war nañ faa wax ak moom, ah. El Hadj.
Ban point la?
Muy FC bi. Xam naa ni am na ci lu mu ciy wax, xam naa dinañ ci ñëw.
Incha Allah.
Waaw.
Incha Allah.
Donc
Deuxième point.
Wala mu ñëw ci Jama rek ba tey, xam naa Jama du ci doyal nag.
Ay mu am Naar ñu jox ko.
Waaw, du Jama, parce que da nga posé woon une question jëmale ko ci démission yi. Yaakaar naa ni bépp équipe bu nawetaan boo xam ni yaa ngi nawetaan rek, xam nga ni démission yi commencé na ak réaffiliation yeeg yooyu. Donc fii ba le 31 juillet la démission yi war a jeex. Réaffiliation yi sax, Yàlla def na ni moom équipe bu Ndande yëpp pratiquement ñoom ñëpp dugal nañ seen réaffiliation au niveau de la plateforme de l'ONCAV. Donc kon côté boobu dañ ci doon indi ay leeral rek.
Di wax ni période licenciée démarré gul, mais Yàlla def na ni Ndande moom côté boobu mën nañ ci bañ a am problème, parce que lépp fii lañ koy defee, voyager tu defatuñ dara. Kon satisfaction la doomu Ndande nekk ci yenn niveau yi aussi.
D'accord, te pare nga pour accompagner leen si?
Waaw, comme d'habitude rek, parce que nit ki moom boo jëlee benn liggéey ni man maa koy def, wala ñu jox la ko ni la yaa ñu ci doy, da nga koy def ni nga ko war a defee rek. Li ci des nga teg ko ci loxoy suñu borom rek. Kon donc tu es obligé nga accompagner toutes les équipes de la zone de Ndande ak yeneen équipes yi. Ni ma wax yow nii sax, sama téléphone sànq ma léegi mu ngi sonné, am na ay équipes yu muy sollicité, mais mënu ma leen répondre en ce moment ci.
D'accord, jàpp leen ni dafa nekk en direct, ah, dafa nekk en direct di enregistrer émission. Su paree yéen ñëpp dina jël seen appel. Alors ñu ñëwaat si ki nga xam si mooy le président. Président, Jama day dem fi nga xam si mooy phase nationale. Ban taxawaay nga yéen waa zone ngeen fas yéene am pour accompagner équipe bi nga xam si mooy équipe bu Jama par rapport ak phase yi nga xam si mooy phase nationale, ñu war a dem compétir, représenter commune bi nga xam si mooy commune du Ndande?
Je pense que El Hadj, loolu moom dañ ci am contentement bu mag a mag, parce que Jama tey avant tout zone bu Ndande lay représenté. Tey bala moo génn di dem au niveau départemental wala au niveau régional, pour la zone de Ndande d'abord, Jama mooy suñu équipe bi nga xamante ne tey vraiment tey fu ñu toog dañuy koy sagoo. Donc je pense que tey zone bu Ndande la représenté. Bu fa jógee aussi dem niveau départemental, au niveau de l'ODCAV aussi, parce que boo xoolee au niveau du département de Kébémer, amul benn équipe bu fa qualifié phase nationale. Donc Jama rek moo fa nekk équipe bu fa qualifié, moo génn. Donc boo ñëwee au niveau de la région, Jama aussi fait partie des trois ASC yi nga xamante ni, comme ni ko président Naar waxee, ñoo représenté la région de Louga. Donc je pense que loolu nekk na lu nga xamante ni lu ñu mën a lu ñu saluer la tey ci palmarès ak ci histoire aussi. Je pense que su ma juumul, au niveau du département de Kébémer, à part ASC Jàmbaar bu Kébémer ak ASC Déggo bu Kébémer, Jama moo nekk troisième ASC bu nga xamante ni mos na dem phase nationale.
Jàppoo bu Géewul.
Ak Jàppoo bu Géewul, waaw, ci bi. Donc quatre ASC yooyu ñoo mos a génn dem représenté ji au niveau de phase nationale suñu département bi. Donc je pense que C'est une première fois, c'est une première.
Ñu soog am Ndande de, ah.
Donc je pense que tey loolu noonu nekk na li nga xamante ni lu ñuy saluer la. Ca tey bu ñu génnee, tey nga génn, des fois nga génn hors de Ndande, doo dégg sax ñuy wax ay équipe bu Ndande bi la ñuy wax. Donc je pense que Jama tey su génnee fii, Ndande bi yëpp la représenté, département Kébémer bi yëpp la représenté, région de Louga bi yëpp la représenté. Donc comme li nga laaj léegi mooy pour la zone de Ndande, message bi ñu lancé mooy que à l'endroit de toutes les ASC, ñu ñëw jàppale li nga xamante ni mooy ASC Jama.
ASC yi ba pare.
Yëpp d'abord. Donc en tant que président de la zone, lu ma lancé, message bi may lancé, c'est à l'endroit de toutes les ASC de Ndande. Donc d'abord ASC yi, ñu xam ne lii seen yëf la, mobilisation bi, côté finance yi, ku ci nekk peut-être la nga mën a ñëw jàppale Jama, nga ñëw jàppale ko. Ñun aussi au niveau de la zone, ñu ngi xool, dinañ organiser, xool lu ñu mën a def aussi ba appuyer li nga xamante ni mooy ASC Jama. Au-delà de loolu aussi, ñi nga xamante ni c'est des autorités de Ndande, ñu ngi ñaan aussi ñoom it ñu ñëw jàppale ASC bi nga xamante ne ASC Jama la. Parce que tey phase nationale boo ko xamee dafa nekk li nga xamante ni vraiment ku ci nekk da nga sentir fi nga dëkk. Sa yaram boo ñëwoon nga xam ni jàppale sa dëkk lan la amee solo. Parce que boo sëlee ci yenn kii yi, dañ koy sentir ci li sa présence ci terrain bi, ci supporters yi, ci lépp lañ ko ci sentir. Donc je pense que Ndande tey boo xoolee phase nationale ren aussi, Dakar moo ko abrité. Te ñëpp xam nañu y a une forte communauté ndandoise yu nga xamante ni ñu ngi au niveau de Dakar. Dañuy ñaan aussi nit ñi nekk foofu aussi ñu xam rapproché au niveau du président Naar, xam calendrier des matchs yi ak lépp. Gars yi mën a mobiliser wu foofu, ñëw stade, ñëw jàppale si ASC. Je pense que Naar dinaa ko jox après, moom dina gën a leeral zone bi Jama di footballé ak lépp, match yeeg yëpp. Donc pour ñu mën a ñëw appuyer ko, pour xam ni victoire Jama mooy victoire Ndande d'abord. Donc li ñuy ñaan aussi mooy Jama ñëw dugg si ci vraiment am ci succès bu mag a mag a mag, comme ni ko daaw dëkkandoo bu Louga defee, parce que daaw moo gagné finale bi au niveau de Thiès. Ren aussi dañu bëgg incha Allah ASC Jama remporter ko au niveau de Dakar.
D'accord.
Waaw, c'est ça.
D'accord, président. Alors Aïcha, El Hadj Ndiaga, dafa am loo si dolli?
Waa, damay laaj waa Jama. Xam naa El kii Naar ma leen représenté. Donc ma koy laaj ban plan de communication ngeen teg sur place pour ñi nga xamante ni dañ leen di jàppale, wala am na ay plateformes yoo xam ni parfois dañu koy gis. Donc bu ñu ci mënee indi ay leeral, ñu xool nan la ko gars yi mën a jàppale quoi.
D'accord, président.
Waaw, merci El Hadj ci seen question yaag El Hadj Ndiaga. Di wax ni dañuy sawar ci di répondre ci loolu sax, parce que plan de communication bi ñu njëkk a teg mooy ndimbal na ca fekk loxol borom.
Képp koo dëkk Jama, nga joxe sa cotisation, jëmale ko ci ASC bi. Loolu lañ njëkk a def, di ko def ci suñu groupe pour plus de transparence aussi, mooy ku cotiser ñu bind ko, ñu xam ne yow diw mi cotiser nga, fu ñu toll ñu koy def ay leeral.
Kon cotisation yi commencé na.
Commencé na ci képp ku dëkk Jama. Beneen bi des aussi mooy teg nañ benn plateforme boo xam ni Kopar. Yaakaar naa ni yow yéen ma ko gën a maîtriser sax, Kopar Express. Kopar Express def nañ ci benn boo xam ni tey jii ku bëgg a dimbali ASC Jama di nga mën a am possibilité mën ko cee dugal, te li nga dugal di nga xam ne yow dugal li nga dugal agsi na ci waa Jama. Parce que Kopar Express li ci gën a neex mooy boo dugalee ci saa da nga xam ndax li nga dugal agsi na wala agsiwul. Donc da nga koy gisaat. Donc ubbi nañ cagnotte boo xam ni c'est à hauteur de 2 500 000.
Macha Allah.
Waaw, tey jii bu ñu Yàlla defoon ñu atteindre ko, am 2 500 000, dañu promettre waa Ndande que ni coupe bi moom incha Allah dina dugg Ndande moom.
Amiin, Yàlla nañu
Waaw, donc ku ñu ci bëgg a jàppale, El Hadj, xam naa comme yow yaa ngi ci média yi, di nga am possibilité di ñu ci jàppale aussi pour jàllale ko bu baax a baax.
Amul problème.
Donc dinañ ko partager ci réseaux sociaux yi parce que mooy gën a yomb sax pour nga mën cee accéder, pour mën cee dugg, ndax téléphone ngay utiliser pour mën cee dugg bu boobaa. Donc boo nekkee Europe mën nañu cee jàppale, boo nekkee Amérique, foo mënti nekk à l'étranger mën nga ñu cee jàppale, boo nekkee Sénégal aussi mën nga ñu cee jàppale. Donc te xeebuñu nag, parce que ki am ñaar dërëm di la ko may sax, mën naa am ñaar dërëm boobu bokk na ci li lay jariñ pour nga jël coupe. Donc xeebuñu ñaar dërëmu kenn, xeebuñu dërëmu kenn. Nit ki lim am di la ci dimbali ci wërsëgam, sante ko suñu borom, sante ko ko moom tamit. Donc ñu ngi lancé un appel comme ni ma ko waxee woon rek à tous les Ndandois, donc à tous les sympathisants de l'ASC Jama, parce que Jama du fierté Ndande donc, mais dafa dem ba Jama dafa nekk fierté département bi yëpp, ba ci région bi sax. Yàlla xam na ne ay nit dañ lay woo naan la foo leen toll ci waajtaay yi, jàpp leen, gëm leen ko, parce que équipe bi ngeen yor équipe bu mën a football la. Donc kon yooyu yëpp ñoo ngi koy dégg, ñu di ñu motiver. Donc motivation bi nag suñ ci dolli woon, comme ni ko sama benn grand bu baax di waxee, mbay sept place, koppar, ay koppar.
Koppar.
Waaw, suñu amoon ay koppar nag moom, parce que nawetaan ak koppar ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Nawetaan moom ku ne xam na ni koppar moo lay may joueur yu baax, koppar moo lay gunge ci lépp. Donc ba ci restauration beeg social bi ngay def ak yooyu yëpp, koppar mu ngi la ciy dimbali. Donc di remercier aussi waa Jama yëpp, parce que gis nañ ñun taxawoo seen ASC ba mu agsi fii, parce que ASC Jama bu agsee fii, doomi Jama ñoo ko njëkk a jàpp def ko seen moomeelu bopp. Ndande aussi jàpp ko def ko seen moomeelu bopp. Kon ñu ngi ciy sant waa Jama, di ci sant waa Ndande gi yëpp.
D'accord, président def na discours de. Président, ñëwaatal ñu si poule bi nga xam si moom ngeen bokk actuellement. Ñan ngeen war a dajal seen premier match yi?
Waaw.
Ah, tur bu ko defee gars yi mën see sëgg en attendant.
Waaw.
Alors président mu jox ñu ko.
Jama nag dafa bokk poule bu ñu naan poule F.
Poule F, ah.
Poule F la bokk. Te poule F boo xoolee, daf ci bokk ak benn équipe bu nekk Sédhiou.
Sédhiou.
Waaw, mais pour l'instant ñoom dañu war a football seen final ba pare. Bu ñu footballee seen final, benn équipe mooy qualifié foofu, ñu rejoindre poule Jama bi. Donc kon xamaguñ, waa ñun xamaguñ suñu adversaire. Kon donc ci côté boobu ban équipe bu Sédhiou xamaguñ ko. Beneen bi ci des aussi mooy Tamba. Boo gisee poule F bi dañoo def Sédhiou, def Tamba. Tamba li dal Sédhiou moo ko dal, comme ñoom seeni nawetaan jotul woon a àgg, su football guñu final régional. Donc il faut ñu football seen final régional ba am benn qualifié. Ñoom bu ñu amee benn qualifié, kooku day ñëw rejoindre poule Jama bi, mu nekk ñaareel bi équipe, ak Jama mu nekk ñetteel bi équipe. Donc am na benn équipe bu ñuy wax Jàmbaar, Dakar la nekk, Guédiawaye la nekk. Donc équipe boobu nag moom lañ ci xamagul, mooy Jàmbaar bu Guédiawaye. D'ailleurs sax loolu moom moo waral mu profité di wax ni Jama Guédiawaye lay footballé match am yi. Donc boo xoolee jot na jox nañu site bi nga xam ni fa lañ war a dal, jox nañu match yi daal, moom moo ci des pour l'instant, ak ñu xam calendrier bi kañ lay doon ak début championnat bi kañ lay doon par rapport ak match Jama yeeg yooyu. Mais daal Jama, bépp doomu Ndande boo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, wala bépp doomu Ndande boo xam ne après di nga ko seetaan am possibilité wala di ñu dégg, ñu lay wax ni la Jama Guédiawaye lay footballé. Te buñ ne Jama Guédiawaye lay footballé, dañoo soxla présence su communauté ndandoise bi nekk Dakar. Comme am na ku ko doon wax sànq, Ndande gépp na génn. Dama ne Guédiawaye dafa war a rythmer aux couleurs de Ndande.
Effectivement.
Waaw, parce que Ndande moo xewle, du Jama dong moo xewle, du benn quartier Ndande dong moo xewle, mais Ndande gépp Moo xewle.
Dañuy génn.
Donc kon fépp fu doomu Ndande nekk, fépp fu doomu département bu Kébémer nekk, na nga génn te xam ne Jama moo représenté département bu Kébémer. Ñu feesal stade bi, supporter, gagné, dem ñibbiwaat. Ñun ambition yooyu lañ am te objectif bi, incha Allah, nañ ko atteindre.
Comme ni ko le président waxee, ah, képp koo xam si da ngay dem di football yi, xam ngeen di importance bi nga xam si daf koy am, nga am ay supporters yoo xam si ñoom ñooy nekk sa ginnaaw di tàccu, ah, ma président di tàccu, yor li nga xam si mooy wàllu ambiance bi, di yëngal bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk si li nga xam si day may doole joueurs yi nga xam si ñoo nekk sur le terrain. Kon moo tax mu def appel bu ni mel. Comme ni mu ko waxee, Géejawaay mooy fi nga xam si foofu la ñuy footballee suñu match. Kon bëgg nañ képp koo xam si rek doomu Ndande nga, foo munti nekk si diwaan Dakar Ndiaye, ah, Dakar moom déplacement am jafewul. Foo munti nekk, bu ñu nee la match bi telle heure lay commencé, yaakaar naa ne boo teelee xool sa emploi du temps di nga ko mën a programmer nga teewee li nga xam si mooy match bi. Kon mobilisation bu rëy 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 lañ bëgg, ah, moom la ñuy xaar si yéen sama gars yi. Te yaakaar naa ne doomu Ndande moom, macha Allah, macha Allah, macha Allah, fees nañ dell fi nga xam si mooy diwaanu Dakar Ndiaye. Alors président, par rapport ak li nga xam si moom le président Nar Gueye wax, bu fekkee ne am nga loo xam si da nga ko si dolli par si match yi nga xam si ñu ngi koy waajal, mobilisation beeg koppar yi nga xam si dañ koy soxla ak yooyu yëpp.
Waaw, je pense que loolu mooy comme li ma daane la léegi rek, parce que ku xam compétition bu mel ni phase nationale, xam ne dafa demander ay moyens. Donc moyens yooyu nag, je pense que ASC kese pour mu gérer ko dafay metti trop, parce que xam nañ ni ASC yi amuñu ay sources de revenu. Maanaam tey boo xoolee ASC yi, xam ne li ñuy dem surtout collecte la ñuy def, ay cotisation personnelles. Donc ca loolu noonu, pour mu attan budget compétition mel ni phase nationale dafay métti trop. D'autant plus que boo xoolee au niveau navétane yi rek, am na ci ASC yoo xam te ne bu ñu demee deux matchs, trois, quatre, dañuy commencé bàyyeeku. Donc duñu mën a tey indi seen mercenaires yi, am ay problème mu finance ak yu bëree bëri. Donc je pense que une compétition bu mel nii nag moom dafay laaj ñëpp dugal ci seen loxo. Donc ñu commencé ko ci, comme ni ma ko waxee nag, ci ASC yi d'abord, ci zone bi, ci personnes yi nga xamante ne autorité lañ au niveau de Ndande, ñu appuyer ASC Jama bu baax a baax a baax. Lépp luñ ci mën a def, ñu def ko ci pour que ASC bi bu demee mu représenter dignement Ndande, li nga xamante ni moom lañ bëgg muy trophée bi, mu indil ñu ko au niveau de Ndande. Donc je pense que loolu la ñuy ñaan, parce que comme ni ko ASC Dëkkandoo bu Louga defee daaw, ASC Jama war na ko mën a def, parce que daaw gis nañ compétition yu am solo yi mu dem, gagné départemental bi, dem régional, représenté fa dignement Ndande, perdre match bi, mais gis nañ conditions yi ni mu demee woon. Donc je pense que daal phase nationale yi am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Mais su ci ñëpp jàppee, incha Allah war na mën a nekk loo nga xamante ni lu pour une première fois lu mën a nekk la, incha Allah.
D'accord. Président, par rapport ak fi match yi nga xam si ñu ngi koy dem di ko football phase nationale.
Xanaa di wax rek ni ko sawaay waxee, ñu woo ñëpp waa Ndande yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Dakar. Comme lieu bi xam nañu ko fi ñu footballé ji muy Géejawaay. Je pense que ni xam naa ni kenn du leen soññ, parce que tamit ñoom ñëpp a bëgg aussi victoire u Ndande, victoire u Jama. Te bu Jama gagné aussi, Ndande gagné, raison bi moo gagné mën naa wax. Donc di leen lancer appel rek na ñëpp teew, ñu feete ko, parce que football d'abord fête la. Donc ñëpp jàpp si Jama jël ndam li. Loolu daal la ñuy ñaan ñun ñëpp vraiment, te di def mobilisation bu doy waar pour nekk ci ginnaaw ASC bi. Parce que ASC bi moom tout le temps liñ ko xamee mooy mobilisation. Pratiquement ko wax Jama, yaakaar naa bu ñeneen ñëwul sax ñoom ñu dem. Mais terewul du tee ñu woo ñëpp, képp ku nekk Dakar ak képp ku wër li wër Dakar. Xam naa ne fii moom, je pense que bu boobaa sa waay duñ fi des ah.
Effectivement, ñun ñëppay dem en masse.
Waaw, ñun moom nañu waaj.
Ah, ñun ñëppay dem. Ma nga comme ni mu ko waxee, ah, le président, ñun ñëppay dem incha Allah. Kopar Express mooy fi nga xam si mën ngeen fa participer, ah, mën ngeen fa jàppale ASC bii nga xam si mooy ASC Jama, ñu war a dem phase nationale compétir yi ngir indi li nga xam si mooy coupe bi fii si diwaanu Ndande Fall, commune bi. Ah, ñun man commune bi laay wax ba pare balaa tout, parce que Jama buy compétir tamit moom pratiquement ñun moom nañ xool nuñ kontaanee ba pare. Mais nag du mbirum Ndande rek, mbirum département bi la, mbirum régional la. Alors comme ni nga xam si noonu la ko président Nar Gueye wax, képp koo xam si bëgg nga jàppale association bi wala équipe bii di équipe bu Jama, mën nga participer par Kopar Express, ah, mooy fi nga xam si mën nga participer par Orange Money, Free Money, Wave ak carte, même seen carte banque yu Visa yi sax bu ngeen ko utiliser, di ngeen mën a soutenir équipe bii di équipe bu Jama. Yéen yi nga xam si yéen a ngi à l'extérieur, vraiment mu nekk loo xam si dañ ko yittewoo lool. Suñu objectif 2 millions 500 la. 2 millions 500 mooy objectif bi nga xam si am nañ ko, te yaakaar naa ne bu doomu Ndande yëpp jàppee war nañ ko mën a atteindre. Alors mi ngi noonu, président. Alors ñu bàyyi la par rapport ak li nga xam si mooy phase nationale bi, xool loo si tëjee ñu soog.
Waaw, El Hadj, Dama ko xawoon fàtte sax, mais adressé nañ ay correspondance à toutes les autorités ndandoises.
mooy FC bi.
Donc même sax au-delà des autorités ndandoises, Autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Kébémer bi yëpp, adressé nañ leen ay correspondance pour ñu jàppale ASC Jama.
Ñëppay ñëw, ñëpp dinañ ñëw.
Waaw. Ba ci le président du conseil communal de la jeunesse, adressé nañ ko correspondance, le président de la zone dina jot ci correspondance am moom tamit, ak ñeneen ak ñeneen. Donc di profiter aussi di ko wax waa Ndande Info ñu mën a jàppale waale kii El Hadj, ñu di la ci yóbbante ci waa Ndande Info comme ci administrateur yi nga ñu mën a jàppale waale ASC Jama, parce que ASC Jama suñ ko jàppalee seen bopp lañ jàppale, ndax footballu Ndande waa tey jii Jama bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wane. Donc tey jii mënuñu wax footballu Ndande te tudduñu ASC Jama, parce que c'est une première ASC Jama yóbbu footballu Ndande finale régionale, c'est une première mu def doublé finale départementale. Donc kon yooyu bu ñu amee ASC yu mel noonu, beneen ASC bu ko defit aussi wala bu ci toll ci war koo defit, dañ ko war a jàppale tout le temps, parce que Ndande bu ñu booloo seen doole, luñ soxla mën nañ ko yóotu jëm jëli ko. Donc di lancer appel aussi ñëpp, képp ku dëkk Ndande rek, comme ni ma koy waxee, te pare pour soutenir ASC Jama, soo ñu contacter aussi ci numéro le secrétaire général Youssou Gueye wala numéro du président Matar Gueye wala sama numéro wala képp ku dëkk Jama rek, soo ko joxee ñun dinañ ci jot moom. Képp koo xam ne yow nga xam nga ne kii Jama la dëkk, wala nga jox ko El Hadj Mbaye wala El Hadj Ndiaga wala le président de la zone, ASC Jama dina ci jot.
Dina si jot, incha Allah.
Merci.
Incha Allah. Alors Pape, mu jël ma ma wax ak waa Ndande Info. Voilà, mi ngoog waa Ndande Info, ki nga xam si mooy le président Nar Gueye nee na yéen ñëpp incha Allah ni ngeen di defal gars yi, bu sañoon ngeen def ak ñoo noonu ak ñoom, ngeen dajale ketal leen comme ni ngeen koy defee ak ñëpp. Ah, bu ko defee ñu mën a am soutien bi nga xam si moom moo war si phase nationale yi nga xam si fa lañ jëm. Yéen waa Ndande Info, yéen a moom loolu. Ah, autorités yi tamit, comme ni ko le président Nar Gueye waxee, ku si ne jot nga li nga xam si mooy demande si soutien bi. Autorité yëpp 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 dañ koy sàkku si ñoom, commencé ko si man le président du conseil communal, le président de la zone ak yeneen maire ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ah, képp koo xam si mën nga si jàpp rek pour soutenir ASC Jama, vraiment nekk na loo xam si dañ koy sàkku si yéen. Képp koo xam tamit doomu Ndande nga, bàyyiwuñ kenn, xeebuñu dara. À travers Kopar Express, lépp loo mën a participer rek, incha Allah lien bi kenn su ko laaj si ñun ñi nga xam si ñun ñoo nekk Ndande, dinañ la ko partager, nga mën a am accès directement si li nga xam si mooy Kopar Express, dimbali association bi nga xam si mooy ay ASC bu Jama. Alors président, ñu tëj point boobu. Pam Ndiaye, xam naa ni notre caméraman taxawaay bi yàgg na. Alors léegi ñu tëjee benn point rek, mooy li nga xam si moom nga doon laaj sànq, muy FC bi ah.
Oui.
Alors FC bi, président, ñu ñëw si yow président bi, nga en résumé nga wax ñu lan mooy bloqué FC bi ba tey FC bi dégguñu ko fii si Ndande.
Vraiment war nañu ci wax ay leeral quoi ci FC Ndande bi.
Mu leeral Voilà.
Parce que moom yàgg na ci démarche. Donc war na ci am fu mu ci toll. Mu indil ñu ci ay leeral rek, comme ñi nga xam dañoo bëgg ay amateur football la. Ñu xam fan lañ ci toll ak yan discipline aussi mën nañ ko ci xaara.
D'accord.
Vraiment.
D'accord, ayca, en 2 minutes président, nga leeral ñu.
Waaw El Hadj, tey damay suñu mbubu Jama bi solaat mbubu Ndande bi rek. Lépp ci la sax mën nañ ni. Mais FC bi ñu ngi ci doon dox ay pas yu important en collaboration avec le président de la zone ak Jarga Fall ak ku ci mel ni Maam Samba Fall. Bu ma limee sax damay juum. Xëy na nag dafa mënta ñàkk, mais bëri nañ ñoo xam ne ñoo ngi ci doon liggéey ak ñoom. Yaakaar naa ne def nañ démarche yëpp ba nga xam ne kayit yi nga xam ne moo tax FC bi war a taxaw, kayit yëpp am nañ ko. Dama ko waroon indaale sax pour présenter ko waa Ndande. Waaw, mais occasion bu présenté waatee aussi mën nañ ko, waaw, mën nañ toogaat ñu indi kayit yëpp ñu wan ko waa Ndande. Donc lijjanti nañ kayit yëpp ba fi mu toll nii lenn moo ci des, benn blocage bu ndaw la am, mooy les droits d'affiliation. Parce que ku ne xam na ni El Hadj, yow yaa ngi ci basket bi wala équipe bu nawetaan yi, ku ne xam na ni pour nga participer ci benn compétition il faut nga affilier. Donc pour ñu affilier Fédération sénégalaise de football nag, il faut ñu joxe 150 000 francs. Te donc 150 000 francs du yëfu Naar Gay kese.
Mooy li bloqué affaire bi.
Waaw, 30 000 moo ko bloqué, te loolu dañ koy rus di ko wax sax, ndax ñun daan na mel xëy na nag information bi moo jàllagul, mais dañu bëggoon ñu régler ko ba nga xam ne dañoo féete ba affilier ba mu leer ñu dinañ bokk. Bu ñu leereen dañoo bokk nag, ñu tenir assemblée générale bu mag, woo waa Ndande gépp, jébbal leen kayit yi, leen kayit yi FC baa ngi nii. Donc FC bi warut a yem sax ci football donc, parce que ñun defuñu ko FC, dañ ko def association sportive de Ndande. Te suñ nee association sportive de Ndande, day permettre tey ji Ndande basket club bu am récépissé mu mën cee bokk, club bu karaté tey ji bu amee mu mën cee bokk. Donc tey ji tur boobu mën nañ ko affilier ci football, mën nañ ko affilier ci basket, ci handball, mën nañ ko def ay section section yoo xam ne tey jii nii dina permettre Ndande lépp luy sport Ndande teg ci loxoom man cee bokk. Tey ji noonu lañ ko doxalee, parce que dañoo ñun dama naan booy def benn mbir, doo ko def xaw ko fermer, da nga koy ubbi, yaatal ko. Soo ko yaatalee, dina permettre tey ji Ndande képp ku am idée sport mën cee bénéficier wu pour mën a day dundal sport Ndande waa. Parce que bu ñu nee association sportive de Ndande, bu ñu ko defoon FC Ndande, football club Ndande, dañ koo fermer, ci football rek la am. Mais kon dañ ko def association sportive de Ndande, donc lépp luy sport ci biir Ndande, yaa ngi ci biir.
Sport dafa yaatu.
Sport dafa yaatu. Tey ji buñ ci doon cité, buñ nee basket, handball, karaté, football, judo, yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ci kii la bokk, ci sport la bokk. Te tey ji ubbi nañ ko, kayit yi nag pare na. Bu dee wàllum football, lenn moo ñu bloqué, mooy ñu affilié, parce que Yàlla def na ni man mi di wax yow El Hadj, bokk naa ci Fédération sénégalaise de football. Bu ma nee bokk naa ci nag, waxuma bokk naa ci ñi jiite, mais district bi, parce que fédération dañ ko def ay pàcc: football amateur, ligue amateur dafa am, ligue régionale am, district am, au niveau départemental. Tey jii ñu ŋànk football départemental, man Yàlla def na ni bokk naa ci. Donc tey jii kon di wax ni pare nan bu ñu Ndande jàppalee, ñu yóbbu footballu Ndande ca kaw. Ndax ni ko HLM defee, ñun mënees na koo defee. Ni ko beneen dëkk defee, ñun mënees na koo defee. Te lépp na ñu structuré ko. Parce que nag soo lijjantee kayit yi ba mu sotti, il faut nga structuré ko, Ndande gépp gis ci seen bopp. Information yi jàll, lépp jàll.
Nga tëjaale, président, mot de la fin.
Waaw, mot de la fin mooy di leen remercier bu baax a baax ci invitation bi, parce que permettre nañu tey jii ñu développer ay idées yoo xam ni idées yu intéressantes la, yoo xam ni Ndande mën nañ cee jariñu ci wàllum football bi, Ndande mën nañ cee jariñu ci wàllum nawetaan yi, Ndande mën nañ cee jariñu ci basket beeg yeneen ak yeneen demee. Di jaajëfal Ndande gi yëpp. Tey jii nag su ma tëjee plateau te remercier wu ma sama famille, damay ingrate un peu, parce que sama famille daf ma yàgg a soutenir. Donc soutenir nañ ma ci sport bi nga xam ci laa nekk, lépp lu ma nekk ñu di ma ci jàppale. Kon maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di ko commencé sama yaay bi nga xam ne moom laa nekkal, samay frère di leen ci jaajëfal, samay sœur aussi. Donc di jaajëfal waa Jama gi yëpp, parce que gis naa taxawaay bu rafet bi ñu may taxawoo. Du ma tëj te nuyu ma ku ci mel ni ñoom Pape Thiaré, ñoom Ngagne mécanicien, ñoom Youssou Gueye sama frère. Bu ma dee lim sax xëy na dina juum, dinaa juum, wala xol bi dina tooy sax laa wax. Ak l'international Diop Teranga aussi, moom tamit fàtte ma ko, Mansour Diop. Di jaajëfal Ndande gi yëpp encore une fois de plus, di jaajëfal samay xarit, samay am di jàmm, samay soppe.
D'accord. Alors président, ñu jox la nga tëj, mot de la fin. Ak FC bi tamit, boo si mënee am ay kàddu yoo xam si da nga ko fi sànni.
Effectivement, donc xam naa juste bala maa tëj aussi rek, ma sànni tuuti kàddu ci FC bi, pour wax ka ni rek li président Naar wax, parce que Ndande dafa toll ci fi nga xamante ni fi ne nii war nañ mën a am équipe bu nga xamante ni dafay génn dem di ñu représenté ji. Parce que tey boo xoolee talent bi am au niveau local, képp ku nga xamante ni ñëw nga fii stade wala nga dem seetaan départemental équipe bu Ndande yi, da ngay nangu ni Ndande am na talent boo xamante ni Yàlla may na leen ko. Donc je pense que tey loolu aussi c'est l'occasion, su ñu demee ba toll ci procédure yi ba nga xamante ni papier yi génn na, Ndande bi yëpp joxante loxo. Parce que tey dafa am toll fi yoo xamante ni dëkk yëpp fu mu toll Ndande dafa toll. Mooy ñu avancer ci kanam, bàyyi yenn détails yi nga xamante ni du defar mais dafay yàq. Donc li ñu am solo rek mooy lan? Ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, ñëpp joxante loxo pour ànd dem li nga xamante ni mooy essentiel bi, ñu wuti loolu. Donc message bi ñu lancé loolu la. Beneen bi aussi mooy autorités yi aussi, ñu leen di ñaan ñu ñëw jàpp si ci. Parce que dafa metti, parce que boo xoolee jeunes yi bu ñu organiser wu seen biir di boole seen ñaar dërëm, seen dërëm di ci def, ñi nga xamante ne Yàlla may na leen tuuti ñu am jot seen ginnaaw, ñu ñëw appuyer li nga xamante ni mooy jeunes yi. Ñi ngi koy def nag, parce que Ndande vraiment am na ci autorités yi nga xamante ni à chaque fois nga fëgg seen buntu, danañ ñëw présent accompagner ñu. Donc li ñuy ñaanal rek mooy que ñoom aussi ñu ñëw gën ci dugal seen loxo ci FC bii nii ñu taxawal, nga xamante ni du affaire quartier. Xam nga nawetaan dañ naan affaire quartier la.
Effectivement.
Affaire quartier la ci buy soog a démarrer, mais FC bi dëkk bi yëpp ñoo ko bokk, Ndande bi yëpp ñoo ko bokk. Lii président Naar wax, peut-être suñ demee ba war ci àgg, dana doon assemblée bi nga xamante ni ñëpp dana ñëw toog, ku ci am sa kàddu nga wax ko ci, ku ci bëgg poste, leneen ak leneen, parce que loolu mooy tax instance yi di dox. Sinon dañuy jàpp ni affaire u Naar la, affaire u Ika la, affaire u El Hadj la, alors que du loolu. Dëkk bi yëpp ñoo ko bokk. Donc ku ci nekk da nga ci war a dugal sa loxo. Man lu may wax rek mooy que nit ki lépp luy jëmale Ndande kanam, lu mu mën a doon, bu ñu ma ci wooyee damay dem, bu ñu ma ci woowu damay dem, parce que bu la dëkk bi ñoree aussi, loolu nga war a jiital sa kanam. Donc je pense que loolu laa am lu may wax ci FC bi.
Tëj aussi, du ñu tëj vraiment ci du ñu remercier ñi nga xamante ni ñoo organiser émission bi, en l'occurrence président El Hadj Ndiaga ak grand Pape. Di remercier Xongui TV, di remercier aussi Ndande Actu. Donc je pense que liggéey bi ñuy def nii bu am solo la ca fépp foo génn, lépp loo soxla ci information, boo duggee ci YouTube rek, boo ko tàppee, muy final yi fi amoon, muy débat yi, lu mu mën a doon rek, ba ci élection yi, da ngay ñëw. Donc je pense que yéen def nekk ngeen fierté Ndande bi nga xam ne Ndande bi yëpp. Vraiment loolu moom du ñu jug di ko wax. Di remercier également bureau zone bi, membre CD yi yëpp, commission yi nekk ci zone bi yëpp, CQRP, commission finance, ku lim juum, mais képp ku nga xamante ne yaa ngi doon dugal sa loxo ci zone bi, ñu ngi remercier ñëpp. Mënuñu citer ay noonu nag, mais zone bi en tout cas ñëpp ñu ngi leen di remercier ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko daaw. Di liggéey, di remercier aussi ñi nga xamante ni mooy vétérans yi fi nekkoon, suñu grand yi nga xamante ni xañ na suñu tollee fii ñooñu woon yoon bi. Di ñu jël remerciement boobu di ko teg ci loxo suñu grand Mame Samba Fall ak suñu grand Mame Sini. Donc ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy jàppale, parce que zone bi aussi ay jeunes ñoo fi nekk. Dañuy soxla aussi ay mag ñi nga xamante ne ñoo leen di orienté, teg leen ci, jaar leen fii, jaar leen fii. Donc je pense que loolu aussi nekk na la nga xamante ne. Di remercier également ASC yëpp, parce que ASC Ndande yëpp zone bi moo ko boot. Ci gis nañ ni ASC yi vraiment à chaque fois ñi ngi ñëw, ASC yi chaque année di gën a di bëgg a def lu gën a bees, di gën a apporter lu bees ci touche bi. Donc ñu ngi gis ASC yi ñu ngi koy def. Donc je pense que ñu ngi remercier ASC yi yëpp yi nga xamante ni def nañ, ñu ngi nekk loolu. Di remercier également suma famille, comme ni ko président Naar waxee, di leen baalu ak baax, parce que ku xam zone, xam organisation finale, xam réunion yi muy guddi yi, togg yi foofu ci à chaque fois da ngay mobiliser ñëpp. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen baalu àq ci loolu, di remercier suma soxna bu baax, moom aussi jàpp na ci bu baax a baax a baax. Waaw, buru këram ak maire bi, ñëpp ñu ngi leen remercier, président Cheikh Fall, Doudou Guèye, président Khalifa Dem, ñëpp ñoom Bilal Sow, général Fall. Donc ñëpp ñi nga xamante ni elu gars yëpp ñi nga xam ne dañu ciy jàpp daal, vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Aïcha, El Hadj Ndiaga.
Waaw, xanaa de waaw, non, yow yaa représenté Ndande Actu, waaw, dama lay bàyyi nga tëj. Bàyyi nga tëj.
Amul problème, tëjal.
Donc comme ni ñu ko waxee sànq rek, di ko répéter encore une fois, ñun ñooy chargé du sport au niveau de la scène, muy Ndande, muy kii Kalom ak Ndande Actu aussi tam, muy def Xongui TV, du moins Xongui TV aussi indi ay innovation, bëgg ko def ci nawetaan yi ak lépp luy activité sportive. Ah, boo bu ne mënti def. Waaw, phase nationale, non, il faut nga gis président nga wax moom ba xam. Donc non, pour requête bi nga xam ne aussi tam lancé nga ko Ndande Info, parce que man tam mën naa ne ci Ndande Info laa bokk, parce que ci administrateur yi laa ñàkk ni dinañ ci waxtaan ak ñoom. Waaw, man la yónni, donc requête la mën ma jox pour ma war koo transmettre gars yi foofu. Incha Allah dina leen ko jox. Encore une fois di def ay message de remerciement à l'endroit du président de la zone, Ibra Mbaye, ci disponibilité am ak teeyaayam ak léppam quoi. Mën naa ni Ibra moom bokk na ci ñi nga xamante ni vraiment bi ñu jëlee zone bi, même su fekkee am na foo xamante fa lañ fekkoon zone naar aussi, am na ci ay félicitations ak ay encouragement yoo xamante ni vraiment bokk na ci ñi nga xam ni bi nawetaan yi doon ñaar, ñetti équipe, ñeenti équipe, moom mi ngi fi woon doon ko tenir ba tey ñu nekk ci ay sept, ay huit équipes. Donc di lancer ñi nga xamante ni mooy koñ yëpp, képp ku mën a lancer wu ci am équipe, parce que harmonie la, nawetaan dañ koy dund. Loo xam ni social la, dañuy foo harmonie, ñuy foo ree, kaf ree, ab loolu moo ci am solo. En plus autorités yi, même suñu jàppul financièrement, ñu jàpp soutien moral. Gis nga tey nga am événement, woote say autorité ñëw, même suñu la joxul dara ñu ñëw teew, dafa bokk ci loo xam ne dafay encourager un sportif. Man tout le temps loolu laay wax au niveau de Ndande, ni leen autorités yi da leen ñëw jege seen ay doom, parce que li ñuy def ñu ngi koy def certes pour ñoom, mais ci ñëpp ko bokk, te ñoom ñoo woote ni ñoom ñooy gestionner bien public yi. Parce que boo nekkee homme politique rek, yaakaar naa yaatal yaatal nga sa dënn pour ñëpp. Donc nañ ñëw ñoom itam uuf ñëpp, ñu àndandoo liggéey jëm ci kanam pour le bien-être de Ndande. Donc foofu daal laay tëjee. Di nuyu waa Grand Ndande aussi, di leen wax ñu waaj. Waaw, nawetaan yi dañuy waaj ren. Di nuyu waa Dakar gi, xam naa ñoom moom, xam naa doo leen xam waa Dakar gi.
Ñoom rek laa miin.
Waa Dakar gi xam nga leen.
Ñoom général, ñoom.
Waaw, ñoom général, ñoom Moussa. Voilà, donc voilà, ñoom ñi ngi waaj, waaw.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, vraiment jotaay bi rafet na, macha Allah.
Incha Allah.
Donc di leen wax rek, suñu porte ubbi nañ ko pour ñëpp, ah, pour sportif yëpp.
Donc sama numéro, je pense que disponible na. Képp ku ma jot woo aussi di nga ma ci jot. Lu ma ci mën a wax aussi ak président pour mu mën ko oyofal yépp daal. Ñun ñu ngi ubbeeku pour ñoom quoi. Donc yéen lañ fi nekkal. Sportif yi lañ fi nekkal. Sportu Ndande lañu fi nekkal.
D'accord.
Ok.
Merci beaucoup, merci beaucoup El Hadj Ndiaga.
ASC Jama dem phase nationale yi. Ñoo ngi ciy invité chaîne bi, incha Allah.
Incha Allah. Pape dégg na loolu. Ah Pape, dégg nga invitation boobu. Ah man moom, de toute façon man incha Allah bu ma fii yeggi babay rek moom bëgg naa koo téye moom incha Allah. Alors ma ngoog, mënumaa bañ a nelaw. Yow kii ay nelaw damaa sonal, moom ma sonal sama àdduna, yomb na ma. Ah alors mi ngoog, ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax. Ba àndoon see ki nga xam si mooy le président Nar Gueye. Dafa am loo xam si tamit yàgg na fu yow ba si Ibrahima Mbaye le président bu amee li nga xam si mooy final, man lay woo ni ma: "El Hadj, publicité la soxla." Publicité ma wax ko ma bañ ko wax, Naar c'est la première personne bi nga xam si moom ma njëkk a saisir fii ni ma: "Sawaay, kañ dem rajo ba nga def li nga xam si mooy publicité, man nga ko." Moom moo ma njëkk a yóbbu rajo Kébémer ni ma: "Kaay nga defal ñu pub." Te booba tey jiga di woo ma. À chaque fois bu final amee wala lépp loo xam si am na Ndande, vraiment bu ñuy publicité kenn rek lañuy xalaat au niveau de Ndande wala au niveau sax am na jamono joo xam ne sax département bi daanaka ñu bëri seen xel daan dem si man. Du dara, c'est grâce à lui, le président Nar Gueye. Vraiment moom moo doon amal lu ni mel. Le président de la jeune tamit bi mu ñëwee taxul mu dindi ko muy IK fa nga daan jaar ak man, foofu lay jaar ak man. Vraiment yéen ñaar ñëpp ngeen nekk nit ñoo xam si ñu disponible ngeen, ñu leen si sant leen gërëm bu baax a baax a baax, parce que tamit invitation am nekkoon na loo xam si lu jàmp la, mais teewul da ngeen ñu ko nangul. Vraiment amuñu seen fay, dañ leen di sant di leen gërëm te xam ni kii nga xam si dafa am mandat 5 ans ak kii nga xam si dafa war a dem ni fi nga xam si mooy phase nationale, dañ leen di ñaanal ngeen am réussite totale si li nga xam si jamono ji ñu toll song ngeen ko. Vraiment ñu leen sant di leen gërëm, di leen jox rendez-vous si yeneen activités yoo xam si dina xewee fii si diwaan Ndande Fall. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Ak sama caméraman mënu ma koo fàtte moom tamit, Papa Ndiaye, moom sonn na si taxawaay bi. Ki nga xam si tamit mooy tonton Cissé, Pape moo ñu permettre ñu mën a yaatal. Ah waaw, ñu sant ko gërëm ko. Ah ma ngoog le président Nar.
Papa Ndiaye, dañ koy remercier bu baax a baax. Parce que Papa Ndiaye, tirage yi, lépp lu jëm ci invitation wala soutien yu ASC di Jama di defar, moom moo ko tiré te gratuitement la.
Gratuitement. Ah Pape, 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 jaajëf, sa participation ñëw na.
Donc képp ku am événement aussi nga ñëw ci Papa Ndiaye mu defaral la.
ak jaune Gis nga.
Nit la ku disponible. Nit la koo xam ne bi mu jàppee Naar Gueye ba léegi moom El Hadj bàyyiwul.
Bawul.
Dégg na lu ne. Mais day muñ. Parce que man ak moom yaakaar naa ne yàgg nañ. Mais depuis lors, Papa Ndiaye mu ngi ñuy accompagner. Tey jii bu ma soxlaa benn mbir, dama koy envoyé rek, mu tiire ko joxaat ma ko gratuitement, du ma ko fay dara.
Macha Allah.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax. Di ko wax liggéey bi yàlla na barkeel.
Ayca ma ngoog, Pape, ma ngoog, liggéey bi yàlla na barkeel. Ayca ma ngoog, ñu ngi leen di jox rendez-vous comme ni ma ko waxee si beneen émission fii si Xon gi TV, ngeen si ànd ak El Hadj Ndiaga, moom moo yor lépp loo xam si wàllum sport la. Incha Allah ah dina ñàkk ni dina wàcc si kanam yi di ñëw sur le terrain, ànd seeg yéen si wàllum sport. Jaa ngeen jëf sama gars yi, ciao. Ouf.